Médias, rawatina nag li nga xam ne moom moo di émission bu am solo bii, moom moo di Seetu bi. Seetu Sénégal la ñu wax nag. Tey ji mu am cachet bu spécial, ndax nag ñi ngi dëgmal nag jëm ci ay fête yoo xamante ne ni tubaar fakal la, ñi ngi ñaan Yàlla fekke ko te tal ko. Ñu bëgg leen a bégal nag comme niñ ko tàmm defee, ndax nag liñ naan teraanga teraanga koy fay, ndax yéen a ñu ne yéen a fi ne. Donc looloo tax nag chaque fois samedi bu jotee rek ñu wàcce lépp ngir bégal leen. Bu ñu koy def nag, du ñu ci nekk ñun kese, dañuy dem indi artistes yi nga xam ne ñoo leen di bégal. Tey ji nag li ñuy nar a tàmbale, dinañ am lu doy waar, am na loo xam ne surprise la, fin bi lay doon, te yaakaar naa ne Sénégal ak àdduna yëpp, bu ngeen toogee ci kanam tuuti di ngeen xam li nga xam ne moom moo fi fas yéene doon comme programme. Dañuy tàmbali tey, dañu andi ñett artistes yoo xamante ne réew mi tey ku leen seetaan sa xol dina sedd. Ñu fas yéene tàmbalee nag ki nga xam ne nag mooy Assane. Assane Géwal, nga xam ne mooy doomu réew mi, di doomu banlieue, di artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi. Mu àndandoog nag groupe am, ñu fas yéene leen bégal. Tey wax ji du bari, dañuy ambiance rek, bégal waa Sénégal, neexal seen xol yi, ndax xam nga fi mu nekk nii yëf yi yombut. Waaw, donc foog seen xol yi di neex bu ñuy seetaan télévision Futurs Médias. Nuyu naa la, dalal la ak jàmm, ma bàyyi la ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan.
Jërëjëf Kebs, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di nuyu waa Sénégal ñëpp. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, di julli Seydina Mohamed, damay sant sama ñaari waajur, muy Alaaji Diop Magie ak soxna Mama Mbaye, di nuyu fan si ak ñëpp ak ñi may seetaan ak sama waa groupe ak ñëpp. Di la bégge bu baax.
Fii la ëppee.
Tey nag nee naa yëfi du yomb.
Déedéet.
Di nuyu sama xarit Supa.
Waaw.
Waaw, moo Sama xarit.
mënut a ñàkk, Supa Amar. Waaw, xale bu baax la.
Tey nee Tey nee naa ngéwal moo ñëw TFM.
sama rakk la. Jeex na kon, na néewal yëngu. Na yëngu, amul sax.
Ku doon nelaw na nga yeewu, teraanga ñëw na ak FM. E ku doon nelaw na nga yeewu, TFM ñëw na. Télé bi xew ci jamono, yëngal jamono, tey mu bëggal leen waa Sénégal. Yéen a ci moom di dikkal jëlal foobal foobal maa la ko ñamal xolal di ku ne neexul da nga ca bokkul ba nga bëgg a bokk kenn moo la eh bilaay jëlal jëlal sama waa ji tasu bi ci réew mi, mi ngi xajamal réew mi, ñooñu lay faxas ba mu set dikk tasu leen. Maa la mën, kenn du ko wax, ku ne xam nga ka la mën ba ñu ko mi fi jërë jaay sala xarit ngoone maam Gana Bara Diop la jore sa maam Kebs, dafa lu la neex, waxal lu la neex. Tey émission bi du yomb de, dina neex de.
Ay naanaan yoo wuyo ma salaamaaleykum
Ku doon nelaw na nga yeew, TFM ñëw na ak FM, télé bi xew ci jamono, yëngal jamono, tey mu bëgg leen waatali Mam Jaara, jóg leen yëg caamalu mu la ca calaala. Yow Kebs, yow da ngay nelaw, yow biram, yow da ngay nelaw, amalu mu la ca calaala. Ni leen ay géwël lanu, ay géwël lanu, na riir a riir, na loxoy daje, na loxoy daje, na riir a riir. Tey ma bakk bu baax ki sagal ndeyam Papa Gueye, borom tel kilifa, góoru Xadi Bamba, góoru Adja, góoru Yaasin. Papa Gueye, billaay li la Yàlla jox jox nga ko, léeg-léeg ak a dese sa ngor. Sa ndey bu la gërëmee, sa baay gërëm na, noo mën a mel da ngay def lu baax te kenn du ko dindi baax. Ah. Tap bi tap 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 bi tap ki bi jar
Lamino foli dala ma mo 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 waaw ku ko fawul du ko reewul ki mat na koore ndeysaan.
Boo juddoo ci géwël, màggee ci géwël, yaroo ci géwël, xolal e faaw nga jóge moo faaw nga riis, faaw nga mën a sàcc. Nii laa mel, kenn du ko wax. Ku ne xam nga ni nga mel, da ko dul nangu. Ku ne xam nga ni nga mel, ku ne xam nga ni nga mel.
Wule le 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 waay wa waay TFM dëgg dëgg jàmbaar ngeen waaw.
Moo ci loolu calala e ci loolu ci loolu moo cala cala cey loolu neex na dellul fa nga Fa sab loxo.
Ah, yaa ne jaay baroy laale baaxu góor loo tey ma woy la yeelaay baax gi ci yow tabe gi ci yow loolu moo waral tey ma bëgg la ni ni bàkke say maam, ah, sama doom yaay bi.
Cey, ah, waaw, lii neex na de. Na nooy. Laaj leen ma fu ma jëm.
Foo jëm?
Laaj leen ma fu ma jëm.
Waaw, yow foo jëmee?
Tey ma woy sama waa ji bàcc ma Samba Diop, taalibe Seex Bakar ak dara maar aram loo maam Kumba Jaam Abdou Aziz Diop ay sa baay, yaay nekke be sa yaay. Bu Sëriñ Babacar Sy wootee kenn mënu la ci. Nag yi dañuy ñëw, xar yi ñëw, giléem yi ñëw. Moo bàcc ma Samba, lii yaa ko moom. Alaaji Mama seere ma ma woy sama waa ji.
Sama waa ji.
Seere ma woy sama waa ji.
Waay yaa bëgg bëgg rek dara maan arab loo maam ku ba jaam dañ benn bëgguma benn xar yàlla bokku coow Serigne Babacar kooku ma waxoon su ma rusuloon sama baay ba ku ma woo ci sama foofu ma wuy la laay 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 laay.
Bàcc Diop yaa ko moom.
Laay waaw.
Ma dikka ma dem moo am ma toog Asan bul dem boo demee ku nuy bégal wuy sama day laa ilaaha illallah Jóobay sama boy. Billaay maa la man kenn du ko xune xam nga kala man tàcc ko ci réew mi ñi ngi xajamal géew bi ñooñu lay fa xas ba mu set mu dikk taasul leen. Ah, lii lu mu doon, lii lu mu doon. Eh, billaay kuy bégal Asan yaa bégal. Ah, sama juróom ñaari maam yëpp ay bégal kuy bégal feccal bégal sama juróom ñaari maam yëpp ay bégal fi yàbbi. Ah, la ilaha illallah.
Asanooy tey ma way la.
Waaw waaw.
Tey ma bàkk la ni bàkke say maam yax bu rëy ci pencu mag lay boo amati la woolo waaw ma ni.
Tabax tabax rambax gumba te caca bax ci dara gin. Ah waaw ah jël jël waaw. Eh, foofoo neex, foofoo neex, foofoo neex. Eh, ah, neexal wuy sama ndey dellu fa.
Waaw, neex na ba noppi. Yaakaar naa ne li nga introduire Sénégal ak àdduna yëpp kontaan nañu ci. Nga ànd ak sa groupe muy groupe Teranga, nga nekk koo xamante ne ni ràññee nañ la bu baax ci li nga xam ne moom ngay def. Lan nga ñu mën a wax rek ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ngay yëngu, ndax nekkul loo xam ne lu yomb la souvent, waaye lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, danga ma laaj lu ma neex, ndax defe naa ni boo juddoo ci ngéwal dama ko woy.
Waaw.
Boo juddoo ci ngéwal, màggee ci ngéwal, yaroo ci ngéwal, kon loolu la laaj ci ngéwal rek war nga ci mën a tontu.
Dëgg la.
Yëfi ngéwal nag ak aar dafa yàqu léegi. Léegi kenn xàmmetul ñi nekk ci aar ak ñi ko tarbiwu ak ñi nga xam ne deret mooy dox seen deret mooy dox seen yaram. Ngéwal gi dañ ciy judd. Kon boo ma ci laajee tey naa ci wax fii ba suba, loo ma ci laaj ma wax la ko ci ngéwal.
Dëgg la.
Waaw.
Boo ma déggee dafa commencé yàqu, mooy maanaam ñi nga xam ne ñooy géer ñoo gën a fi mu ne nii ñoo nekk ci kanam.
Waaw, ndax yàq bi du question géer sax. Ndax aar di nga ci ne ba pare juddu ci ngéwal, nga doon géwal di yàq aar. Métier boo gis dafa am loo xam dañ ca war a jox àqam. Comme yëf yi nga xam ne muy wàllum télé bi, yow da nga ko jox àqam ba ñëpp ràññee la ci.
Dëgg la.
Kon damay conseiller sama mbokk yi artistes yi ñu gën a ñaax ak ñu gën a jàpp, ndax looy foowee rek doo ci tekki, looy foowee doo ci réussir.
Dëgg la.
Ndax aar day fay. Waaw, te ku ne xam ne aar day fay. Te defe naa ne yàgg nañ ci.
Dëgg la.
Groupe Teranga gi yàgg nañ ci, dem nañ fu ne, tëggi nañ fu ne, gis nañ ku ne.
Dëgg la.
Groupe Teranga, ngéwal ngéwal ci ndey, ngéwal ci baay, mu nekk loo xam ne nit mën ngaa doon dara ba noppi sax fekk doo ko jëfe, waaye nga donn ko ba noppi itam di ko jëfe. Dem maanaam loo nekk rek da ngay fexe ba jàng ko te dafa am solo. Te defe naa li nga fi def léegi nii wone na ko. Mu mel ne nag yaa ngi tëgg tamit ci li nga xam ne moom moo di événement yi bu amee ak yu demee noonu. Ban numéro lañ lay mën a woowee ak lan nga ñu ci mën a wax ak ku la soxla naka lay def ba woo la nga ñëw daal di koy rëkkal lii, te lii moom koo ko rëkkal xolam sedd.
Waaw, lii suñu yëf la te defe naa ni sama numéro ku ne xam ne 77 la, 405 64 75. Waaw, yëf yi daal ñun fu nu dem dañ koy rokk ba mu nooy.
Waaw, te ku la woo nga ñëw.
Te ku ma woo ma ñëw ambiance la. Defal ba mu neex.
Maa la wax lii.
Ndax ambiance dafa ànd ak ay kii, ay calañ-calañ, te xam naa ni groupe Teranga ngi daal.
Waaw.
Gaa yaa ngi.
Dëgg la.
Waaw, dara du mën a yomb tey.
Dara du mën a yomb. Dëgg la. Groupe Teranga, xam naa da ngay ñëw rek ci beneen son boo xam ne da nga koy defaat léegi. Su ko defee ñu tàggatoo foofu, ñu daal di jël yeneen artistes yi nga xam ne ñu ngi toog. Waaye dañoo bëggoon rek bu dee am na loo bëgg a wax rek ci àdduna beeg askan bi lay seetaan, ñu gën a jox gëdd li nga xam ne yaa ngi koy def ànd ak sa groupe bi, nga nekk artiste boo xam ne kenn dootu la naatable ci réew mi, ndax li nga fi def wone na ko te àdduna xam na la, ràññee na la, nga mën lool li ngay def. Kon ñun dañuy am mbégte nga ñëw ci plateau bi. Kontaan nañ lool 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 ci dalal la, Assane. Ñëpp a ngi kontaan fi mu ne, ñëpp a ngi woote, téléphone yaa ngi toj.
Ndeysaan.
Waaw kay, ñu bàyyi la nga def beneen boo xamante ne rek moom mooy beneen morceau.
Waa Pa, balaa ñuy ñëw foofu, da nga dugg fu am solo.
Dëgg la.
May conseil samay rakk ak ñi nga xam ne ñoo maase ci aar bi, ñu gën a góorgóorlu, gën cee ñaax, gën cee am fulla ak fayda.
Dëgg la. Dëgg la, lu waaye di def da ngay am fulla.
Waaye li naan kéwal du tëb doom jëbët.
Déedéet.
Man Jóob ma ci mooy sama papa.
Ndeysaan.
Taalibe Serigne Mbacke Madina.
Macha Allah.
Way naa ko, boo juddoo ci ngéwal, yaroo ci ngéwal, màggee ci ngéwal, bu ngéwal nekku ci yow rek nga tooñ.
Maa la wax loolu.
Te ku ne xam ne ni aar bi dara yàggul.
Déedéet.
Waaw, mais looy nekk nañ ci am fulla ak Waaw, damay nuyu nag sama ñaari soxna yi.
Fulla ak fayda. Ayca.
Ku ci mel ni Cekk ak mami. Nga xam ne nag ah.
Cekk ak mami, nuyu naa leen, fóon naa leen.
Waaw, aawa ñaareel.
Waaw, fóon naa leen.
Léegi pa dañuy ñëwaat rek. Mais dama ba tey dama laa bëgg a fecc loo de.
Man mii?
Waaw. Ah Biram.
Te dama féetewoo kii bi rek.
Biram.
À tout moment de mën naa nekk.
Tey dama ko bëgg a fecc loo de. Ñu dugg ci Baara Mbay rek, ah. Ñu ñëw rythme Baara Mbay ah.
Waaw, est-ce que yow doo jóg sax nga gën a nekk à kii wala?
Ba mu neex, damay jóg ambiance.
Waaw, mooy dëgg.
Waaye nag Papa Gueye kër kilifa.
Waaw.
Suma xarit borom ETS kilifa. Góoru Xadi Bamba, góoru Adja, góoru Yaasin. Sànq moom laa dugal léegi ci morceau bi.
Ndeysaan.
Dafa nekk Sénégal fii. Boo ibbi fi ay entreprise yu am solo.
Dëgg la.
Yoo xam ne xale yi di fa daan seen doole.
Ndeysaan, macha Allah.
Xale yi di ci liggéey.
Am na solo. Orchestre bi tamit ñu nekk xale yoo xam ne xale yu am jom la. Mun nga leen présenter rapidement.
Waaw. Ak Pape Modou sama doom. Man papa ma bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Groupe baay ñëw ippo gaa yëpp. Waaw, kon dañuy ñëw ci ambiance ak Baara Mbay rek. Après nag ñu doog a xool leen ni kii.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di nuyu bàcc Masamba Diop bu baax.
Ayca.
Sama waay, sama xarit taalibe Cheikh.
Ndeysaan.
Maa ngi koy way léegi.
Kontaan nañ.
Serigne Babacar Sy kenn mënu ko.
Ayca.
Ayca ñu dem. Waaw. Day dugg Baara Mbay rek. Cey.
Laay lay li la waaw.
Ah. Ku jàpp rek jàpp. E bu solee baa ma yuuxu, morceau boobu laay ñëw. Bu solee baa ma yuuxu. Bu solee tey baas ma jooy. TikTokal mbaa nga sinap ko. Dugale Instagram ba fa sax. Doxul ni ñëw. Ma doxul ñu daje. Kaay. Ah. Waaw. Lii dafa neex de. Wuy yaay. Kaay. Ba. Tas. Kitab ra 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 kitab kit. We. Kikit. We ra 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 kikit. Ra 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 kitab ta ta kitab ba ba kitas. Ra kitab. Ra kitab ta kitab. Ra kin pacha kin ta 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 kitab ta ta kin. Waaw. Bakita bakita. Ñu Baara Mbay. Biram sama waay. Bokk ndey Ami Collé.
Baba bara bara
Li yaa ko moom.
Baba bara bara
Waa Sénégal. Jóg leen ñu Baara Mbay. May sëriñ Cekka. May sëriñ Mami. May Fallu.
Baba bara
May sëriñ Saliou. Ana Sambu Jaxate.
Baba bara
Ñu Baara Mbay.
La woo waaw.
Bëkkate bëkkate.
Ki ne waxtaan ak ci biiram. Ato ràññee naa la. Lu ndax ci
Waaw waaw. Ah, li yaa fi moom. Mi jëla fi moom. Eh.
Dawda la.
Bilaay, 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 tey la tey. Bilaay, bilaay, tey la tey. Tey bisu mbégte du bisu naqar. Bilaay, maa géwël pir. Tàcc ko ci rythme, may seen directeur. Ñu ko nangam ñu fi nekkul, may seen directeur. Wax ci réew mi. Looy wax na ko xoolaat. Nanooy.
Moytu may, moytu may, moytu may, moytu may, moytu may, moytu may, yee la.
Biram, wax ju amul njëriñ jot a bari le. Looy wax na ko xoolaat boo bañee ku la yedd. Ma ne, wax ju amul njëriñ jot a bari le. Looy wax na ko xoolaat bañ ku la yedd. Waxati réew mi, xoolal li ngay wax boo bañee ku la taaj. Eh, asgor kenn du ko taaj. Asgor kenn du ko taaj. Nanu ba yàqante bi. Waa Sicap Mbao jàmm gën foora yéen ko moom. Li ku ne neexul ba nga ci bokkul. Dugal.
Bi mu wàccee gàddu génn gay de di dem taxaw ñépp di ko reetaan. Jaam bi pexem la am wante buur Yàlla mooy dogal. Mool ba rus na, mool ba jaaxle, mool ba réer na, mool ba jooy na.
Bilaay la ca maam sa da koy donnu, la ca baay doom ba koy donnu, donnu nga fulla nga fayda nga jom. Suukar boo koy dégg mu dem ñëwaat xam ne yëgul waaye bu yeggee seey. Ah. Waaw. Rahman. Des nga ah. Kiti jag we.
Aduna te du xola ba mu la du koy rootey. Wile le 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 waaw.
Rahman poids lourd. Kooku sama waay la. Samba Gueye. Wal ma waa Jeeg. Pape Touré. Yéen a moom lii. Sama gars yi. Alaaji Mama Jeg Sala. Way ndeer. Wal ma bàcc ma Samba seeda ma ma way sama waay. Bàcc Jóob. Yaa baax te gore te yéwén te be. Samba Jaxate Pape Seen. Ana Mbaye Gueye.
Ah, Baba sulu sulu baba waaw waaw.
Modou Gueye iPhone. Bilaay xale bu loxom si te mën a bokk ak ay magam. Modou kon iPhone. Réew mi ñu ne jaay na fa nit. Réew mi ñu ne koo jaay iPhone du wuyu. Sama waa ji xoolal bu la sa ndey gërëmee sa baay gërëm la. E da ngay dem te kenn du la téye. Sukkur boo koy dégg mu dem ñëwaat yeggul waaye bu yeggee seey biiram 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 jeg sa.
Bara tabara tibire sababa bara sabara sibire e tibire.
La ilaha illallah.
Baba bara tabara tibire. Baba bara tabara tibire. Waaw waaw waaw.
Eh, Pape Boub. Fecc bu bees. Eh, fecc bu bees. Wurakin, wurakin. Taj. Samba yaa ko moom. Ana Jili. Jili maa lay sut.
Fofo feccal fofo fofo.
Feccal
fofo fofo. Feccal fofo fofo.
Jëf.
Feccal fofo.
Na loxo bi jóg.
Fofo feccal fofo fofo. Yow feccal fofo fofo. Yow feccal fofo suma yaay.
Atululu.
Yow fofo.
Calala. Cululululu.
Gërëm naa la, gërëm naa la, sant naa la, yaay sama yaay ba ñaan sa koro wali neene.
Waa Sénégal, seen doom ñëw na. Waa Sénégal, seen doom ñëw na. Bilaay maay géwël, lu ma neex wax, lu ma wax dama ci jaaraat. Sëñ Fallu ma defar. Xoolal, paa, lii dafa neex, lii dafa neex. Garab ci kaw, ci suuf. Moo gën, lii yaa ko moom. Waaw waaw, lii yaa ko moom. Ambiance bi mu dugg ci biir am ni nga ko gisee. Neex neex neex. Wura gi sa gi sa sa gi sa. Loxo yi ci kaw, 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 loxo yi ci kaw. Awi ko léegi. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw.
Waaw, ci kaw, waaw, ci kaw, waaw, ci kaw, waaw.
La ilaha illallah. Ku jël, ku jël, waaw waaw, ku jël. Waaw waaw. Juróom wa te ah tata rek sakit. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Sala góor gi waaw waaw. Na nooy. Jërëjëf.
Macha Allah, waaw, macha Allah, ngéwal yëngu na nag.
Jërëjëf.
Jërëjëf Assane, neexal nga fii ba mu neex.
Ndeysaan.
Suñu xol sedd na guy, te xam naa ne ku la woo itam noonu nga koy bégalee.
Ndeysaan.
Waaye nag yaa ngi envisager tam jëm ci wàllu génne single, génne album ak yooyu.
Waaw, am na morceau boo xam ni mi ngi ci marché bi, mi ngi ci Publicité.
YouTube.
Ñu ngi koy waaj a génne, muy morceau Cululu.
Ci loolu boobu moom mi ngi def fa.
Waaw, boobu moom Cululu waaw.
xale yaa ngi koy TikTok, ñu ngi koy def yëpp, waaw.
Xale yaa ngi koy TikTok. Waaye dafa am ñoo xam ni mënu ma leen ñàkk bañ a gërëm. Ñoo xam ne su may xarit lan.
Dëgg la.
Ñoo xam su may àndandoo lan.
Ayca.
Ndax ki la dooleel ak ki la teg loxo. Bon, wax dëgg Yàlla, lii rek nga ko mënal.
Dëgg la.
Muy Papa Gueye kër kilifa.
Dëgg la.
Di nuyu ay soxnaam. Kër góoru Xadi Bamba, góoru Adja, góoru Yaasin.
Dëgg la.
Mu nekk nit ku baax. Borom ETS kilifa.
Ndeysaan.
Nit ku Yàlla baaxal.
Dëgg la, nit ñu baax ñaa ngi ci réew mi.
Nit ñu baax yaa ngi ci réew mi. Ndax boo jëlee ay ndaw, ay mille et quelques.
Nga jël leen rek, defar nga réew.
Waaw, defar na réew. Bàcc ma sàmbat noonu la mel, taalibe Cheikh bi.
Ndeysaan.
May nuyu sama papa Mbaye Diop. Baye Taala.
Dëgg la.
Mu nekk nit ku baax, ku Yàlla baaxal.
Dëgg la.
May nuyu Samba. Ma Samba Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moo xam ne Rahman Couture la. Moom it ndeysaan nit ku baax la.
Ndeysaan.
Nit ku mu bëgg.
Dëgg la.
Nit koo xam ne teraanga ab di jug ci man.
Yow ñëpp la bëgg ndax nit ku baax Waaw.
May nuyu waa jàmm ga Sicap Mbao ñëpp nag. Bàyyiwuma kenn ndax ku lim juum.
Wallaay.
Waaw, ku lim juum.
Ku lim juum.
Waaye nag le 25 damay tëgg tànn biir bu mag.
Ayca.
Ci terrain basket Sicap Mbao.
Terrain basket Sicap Mbao le 25.
Le 25.
Ah, Assane mu ngi leen fay woo, événement bu mag.
Ñëpp. Waaye maa ngi nuyu suma rakk. Modou Kan iPhone.
Dëgg la.
Xale bu baax.
Ndeysaan.
Xale bu nangoo liggéey.
Dëgg la.
Xale bu am jom.
Dëgg la.
Xale bu bëgg lu baax.
Dëgg la.
Dafa rampe. Ndax nee naa ko àdduna boo rampe rek da ngay réussir incha Allah.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom moo àdduna ànd.
Dëgg la, Assane.
Kooku war na laa mën a jox si iPhone yi moom it.
Ah, dëgg neexul.
Waaw, mu nekk nit ku baax. Ku Yàlla baax, suma rakk, suma xarit.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais nuyu ñu may àndal ñëpp.
Ndeysaan.
Waa nekk ba VIP. Jàmb jàmbal bàyyi.
Naa foofu war naa neex nag.
Yee.
VIP.
VIP ak jàmb jàmbal.
C'est le géwël.
Bu nu dajee day neex.
En tout cas En tout cas ñun kontaanoon nañ loolu am la ci plateau bi, waaw.
Foofu moom day yëngu te dagan. May nuyu Jili. Jili. Borom balee soog.
Dëgg la.
Mu koy nuyu bu baax mook Samba. Di nuyu ñoom Pape Sène.
Dëgg la.
Ñoom Mbaye Gueye. Talib Sëñ Abdou Karim.
Koo fàtte du la mere, dañuy xam ne xel a fàtte.
Waaw. Il faut ñu fel felal.
Waaw, sànneeku.
Mais le 25 invité naa la.
Incha Allah damay ñëw.
Bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw.
Waaw, Ñu ambiance.
Yow boo wootee damay ñëw. Te tànn biir sax dama ko namm nag.
Waaw, ma ci nuyu Ami Collé sama jigéen ak Biram Dieng.
Ami Collé Dieng ak Biram mooy surprise bi tey ñu wàccee fii ñoom it.
May nuyu Pam Moudou bu baax ak ñi ma àndal.
Dëgg la.
Ñoom Ippo gaa yëpp.
Xale yi ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañu.
Kii it li muy way neex na lool.
Kenn du moom, kenn du moom.
Nel der.
Waaw, nel der.
Ayca.
Senghor sukkandee la.
Waaw.
Nan la moom yaabe.
Ku sa yaay baax, sa baay baax, dëgg-dëgg doo mën a bone te la sama yaa ni ngaan jaay.
Eh waay.
Jàppal fa. Alaaji Daawda yaa ko moom, Alaaji Daawda borom Tramoto.
Yow daal sa groupe bi, macha Allah.
Non.
Dalay dara mbaar maa jor ma taare, waaw.
Babacar Mbaye sama waa ji ak a baax ci man.
Waaw waaw.
Ah, Serigne Ndeye Fatou.
Naa li nga doon.
Waaye sëñ Baara la.
Du yow du man, Yàlla la.
Ndeysaan.
Nangul ma li ma doone, waaw waaw, ma ni.
Ndeysaan.
Dëgg-dëgg sama baay du géwél.
Déedéet.
Sama yaay du géwél.
Ciy.
Dama juddu bëgg woy, waaye Yàlla moo ma booleeg moom, du ma ci dara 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 ma ni.
Lii neex na.
Ah, yow sama yaay, gërëm naa la.
Macha Allah.
Turandoo yiri yow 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 jeeri yiri yow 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 jeeri yiri susa.
Dañuy kii.
Yiri ala gayndoo di leen way.
Eh waay.
Way ko.
Man mi di leen kañey.
Laa ilaaha illallah, keb si déglu loolu.
Waaw, lii dafa neex.
Dëgg-dëgg yaay booy.
Ndeysaan.
Ñi dañuy bañ ba doon li ñu doon.
Ah.
Kuy góorgóorlooy Ami Collé mooy jàmbaare doomu gar mi da ñeme jam jamono ndax ki mi roy.
Waaw waaw.
Di njaay jaata njaay lu ko bëtam xañul fitam du ko ko xañ doole jaa bari loole, waaw waaw.
Lii neex na waaye du neex du doy. Macha Allah.
Cey du xuus.
Maxa.
Kii mooy Maxa.
Maxa mën na way lool.
Maxa dafa mën a way lool, macha Allah.
Waaw, mais ñi nga àndal ñëpp nag.
Groupe baa ngi nii daal.
Groupe Teranga.
May
ñëpp a ngi tàcc ñoom Ami Collé daanu nañ te ñoom bu ñu daanoo rek.
Danoo jooy, waaw, waaw, te Ami Collé daa mën a way.
Dafa bàkk Ami Collé.
Ami Collé way li way li la.
Way li way li la, bu déggee way dina xam ndax way way jaar na yoonam.
Mbokk ndey Birame Waaw.
Macha Allah.
Ma ci nuyu.
Tubarkalla. Kontaan nañu.
Gaa yëpp, bàyyuma kenn. Ahmed Diop, ñoom Fallou Diop, ñëpp bàyyuma kenn.
En tout cas Assane, fii moom sa kër la Saa bu la neexee rek mën ngaa mën ngaa fëgg bagage yi rek ñëw.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ah.
Dama damay ñëw tey. Boo ñëw indi bagage yi, waa tàggatoo.
Kon ma tàggatoo. Ma tàggatoo.
Fi mu ne nii jot na, waaw.
Ah.
Waaw.
Aca tàngal boobo Singom.
Doyaluñu sax waaye foog nga tàggatoo.
Ah.
Nice nice.
Aca ceebu jën, ceebu jën penda mbay. Ah waaw. Wuy sama day, la ilaha illallah, wuy yaay. Ah, togg ko, fecc ko mu neex a neex a neex, wet gin wet gin gën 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 gën. Ah waaw waaw. Ceebu jën, ceebu jën, ceebu jën. Waaw waaw waaw. Anoy may siri cekka, may siri mamita, may jóg. Xoolal lu ma neex wax, lu ma neex def, wax lu ma ci wax du ma ci jaaraat. Xoolal ba ma dikka ma dem am ma toog Assane bul dem boo demee ku nii déggal. Xoolal maa leen di déggal ba mu neex, kenn du ko dindi. Ah waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Assane, ñi ngi koy eggali le 25.
Jërëjëf.
Lii ñu ngi koy eggali le 25 incha Allah ci tànn béer bi nga xam ne mooy am terrain basket bi nekk Sicap Mbao.
Ndeysaan.
Incha Allah Assane a ngi ci woo ñëpp, kontaanoon nañ ci sa teewaay mu ànd ak li nga xam ne mooy groupe Teranga.
Ak Caba.
Nii lañ leen di defal samedi bu jot ñu bégal leen. En tout cas doyaluñu waaye da ngay dellu siwaat saa bu la neexee. Wax naa la télé bi moom mooy seetu askan wi. Kontaan nañu torop Assane, ñi nga àndal yàlla na Yàlla wéral seen cër yi ba noppi itam. Wallaay kan supa Amar waa kooku sama rakk la, ndaanaan la. Voilà, merci beaucoup en tout cas Assane. Ñu kontaanoon tamit sa teewaay.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Léegi léegi rek ñu dem vidéo après dalal yeneen artistes yi. Papa Laay, kontaan nañu Assane, jërëjëf ak le groupe Teranga.
Kenn séenu la fenn ci càmbar càmbar. Wayal nga way. Déedéet. Fex nga tabaarkàlla, macha Allah, li ngay def man nga ko te xam nga ko, tabaarkàlla, laaw la cat. Wutal nga ko, tubaarkàlla, macha Allah, foo ko war a def. Yal na Yàlla guddal sa fan. Gis nga fii nga song. Fii jaaxalu la. Yow bés sax jaaxalu la.
Ismaïla Mbaye borom ndawle daa foor, mi ngi noonu nag di kañ di bàkk ki nga xam ne mooy waaj bis bu rëy, muy spécial samp. Bu ko waajee war na koo waaj, ndax nag kay mooy sa baay Ndiouga Dieng, yàlla na Yàlla oyofal le yokk leeram, moom mi nga xamante ne rek mooy papay ki nga xam ne mooy Momo Dieng. Doon na baayam waaye doon na baayam. Momo Dieng bu wooyee xol yëpp sedd. Fi mu nekk nii nag dafa jot sëkk pour mu samp fi nga xam ne moom moo di rek, gis ngeen ko léegi le 28, muy événement bu mag bi nga xam ne Sénégal ak àdduna, man biig laa ñibbisi, àdduna bi yëpp ñu ngi waaj événement bi nga xam ne moom moo di bu Momo Dieng spécial samp le 28 lay nekk. Dégg ngeen li mu ko jaglelee, woy bi ci xol lay dugg, mu neex lool. Momo Dieng, yàlla na Yàlla wéral baatam, xale bu bëri talent ngi noonu ba noppi amul benn ñol-ñol. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak salaam te mu am réussite totale, te xam naa ne noonu lay demee ndax ñëpp dinañ ko gunge ngir bis bu rëy bi nga xam ne moom la am, muy spécial samp le 28, événement majeur, événement ci at bi bi nga xam ne bokk na ci événement yi nga xam ne ñëpp a ngi koy wàcc. Le 28 la, jàpp leen surtout date boobule. Léegi-léegi ni ma leen ko waxee, samedi ji moom ni ñuy gën di avancer rek yëf yi di gën a neex. Gis ngeen nag ba ñu dalalee ki nga xam ne moom moo di Assane, mu ànd ak groupe am Teranga, mu ànd ak xale yu bëri talent, moom itam mu def fi lu neex. Dañuy continuer gunge leen nag ci après midi bi seen Télévision Futurs Médias ak fi nga xam ne mooy SSP. Ngeen mën a jàkkaarloog nag beneen artiste boo xam ne beneen dimension la, artiste boo xam ne démb démb la génne li nga xam ne moom moo di Chéri Coco, muy Pape Bilal. Mu nekk artiste boo xam ne ñëpp ko bëgg, mu mun lool li muy def, waaye li mu génne doy waar lool. Démb la génn mais dëkk baa ngi wàcc. Maa ngi lay nuyu di la dalal, di kontaan ci sa teewaay, di nuyu bu baax The Best, di sargal liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def, ndax ñun musique rek la ñu bëgg te lu koy dundal dañ ciy bég. Pape Bilal, kontaan nañu, bàyyi nañ la nga nuyoon teeg téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan fépp.
Merci beaucoup. Di waxaat jërëjëfati Serigne Saliou. Di la nuyu Maman Kebs, yow moom sunu yaay nga.
Dëgg la Dëgg la.
tey. Voilà, di nuyuwaat tous les téléspectateurs du TFM. Di nuyuwaat Tivaouane Peulh, banlieue bi, tout le monde. Di nuyu sama yaay, staff bi mu àndal. Ku ci mel ni Bess, suma papa, moom aussi maa ngi koy nuyu baax a baax a baax. Voilà, di nuyu waa Tivaouane Peulh baax na fi mu toll nii ñu ngi ñuy suivre.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu sama yaay.
Tivaouane Peulh day yëngu ndax fa nga jóge te kenn ku nekk fa nga dëkk neex na la. Te dafa am solo nga nekk artiste boo xamante ne vraiment kenn dootu la présenté ci réew mi. Nga mën li ngay def, yaa ngi bëgg yàgg ci art bi. Ñu bëggoon rek nga wax ñu Chéri Coco bi lan la, nga tojal ñu ko tuuti laataa ñu koy dem seetaani.
Bon, Chéri Coco bi nag nekk na la son boo xam ne Waaw, dañ ko defaraat.
remixé.
Parce que je me rappelle dañoo boole sax ñaari son. Muy Yaay Choisir ak Chéri Coco.
Dëgg la.
Ñaari son yëpp nekkoon ay son yoo xam dañoo marqué woon Sénégalais.
Ndeysaan.
Je me rappelle am na mos nañoo daje benn concert.
Dëgg la.
Lépp san jox ne damaa bëgg nga dellu son bi, kii suma rakk dama bëgg nga jàppale ko. Nga jël son bi ne ma dafa nice trop. Mais jotul woon am clip.
Dëgg la.
Ci kaw loolu ñu gis ni Sénégalais yi bëgg nañ ko. Ñu
moo tax hasard amul. Tey nga ñëwaat fii.
Waaw.
Hasard amul nag.
Gis nga sa plateau laa njëkk a ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ça fait plaisir vraiment. Tey jii ñu ni pourquoi pas ñu defaraat ko, ko Sénégalais yi bëgg nañ ko te son yi mosul am clip. Bés si loolu la sukkandiku defaraat son yi. Moom aussi di ko ñaanal bu baax a baax. Parce que tey jii lépp lu nu mën ci musique rek, ah moom la quoi.
Dëgg la.
Moo ñuy tette ba tey. Parce que ñun ba tey ne dañoo toll ci phase jàng.
Ndeysaan.
Te bàyyi
yaa humble nag te simple, noonu la. Musique ku ci bëgg a réussir noonu ngay def, da ngay humble, simple. Te yaakaar naa ne yow loolu am nga ko. Kon nag nga def Chéri Coco boo xam ne dañ ko toggaat boole ci ban?
Yaay Choisir.
Yaay Choisir. Mu nekk son yoo xam ne marqué na woon Sénégalais yi bu baax. Mu jël ko remixé waat ko, ànd ci avec la complicité de ki nga xam ne moom mooy The Best. Wax naa leen ko sànq à l'entame, il fait un travail extraordinaire. Ñu ngi saluer liggéey bu am solo bi muy def ak ni muy jàppale ñi nga xam ne moom moo di artistes yi. Ñu dem xooli vidéo bi, dellu si waat ci waxtaan bi ak kay nga xam ne mooy invité bi tey, muy Pape Bilal. Ñu dem xooli ko. Je rappelle que démb la génn, dem leen yéen ñëpp YouTube ngeen mën a seetaan li nga xam ne moom moo di vidéo bi. Doy na waar, xool leen ko ba pare, xam naa ne bu ngeen di pare di dem yéen ñëpp YouTube.
Jëndal oto teg la ci roppalaan ngay naaw. Foog naa ne xale yi di ko TikTok, di ko challenge, àdduna bi yëpp déglu ko, mu nekk loo xam ne dafa neex lool ci xol. Waaye bii moom démb nga ko génne, mu nekk loo xam ne dégg nañ ci ay sonorité yu bëri. Gis nañ également vidéo bi mu nice lool. Gis nañ ci suñu doom Fatou Ndiaye, ndeysaan, la belle Fatou, ak ki nga xam ne rek moom moo di njàpp, ñoom it ñu ñëw ci yëf bi. Waaye gis nañ beneen style, dégg nañ ci biir ay rythme yoo xam ne c'est international.
Waaw, bon nag, liggéey boobu yëpp bes la nag. Parce que tey jii moom, à chaque fois ma damay wax ne sax, waxuma ñun sénégalais, mais ñun daf ñuy surprendre de jour en jour. Parce que ñun lu ñu dul xalaat rek, am na yoo xam sax def na ko ci musique, ñun xalaat ñu loolu ba xam loolu mën na ne. Ba ci claviste bi ñëwoon toog, bés ba mu ne ko defal, dafa toog de hésité. Moo tax moom daal feneen la ne.
Dëgg la.
Waaw, moo tax tamit ñu ngi ko ciy topp ba pare di ko ci ñaanal bu baax a baax a baax.
Beneen level la. Milieu musique bi nag nekk loo xam ne lu évident la. Il faut lu ci du mën a way rek doyatul ci milieu bi pour nga mën a réussir. C'est tout un ensemble ak li muy àndal. Yaa ngi ànd ak ku mel ni The Best. Mais lan nga ñu mën a wax, ban gis-gis nga am ci musique sénégalaise boobu ba léegi yaa ngi ci di évoluer? Lan nga ñu ci mën a wax loo xam ne neex na la ci ak loo xam ne peut-être boobu sañoon mu changé?
Bon, li ma ci gën a neex nag mooy tey jii, je vois que ni ñi gën a nekk ndaw ci milieu bi ñuy commencé di am.
Waaw.
Voilà.
Voilà.
Di avancer quoi.
Ñi ngi avancé bu baax.
Ñu ngi avancé baax par rapport Voilà, par rapport ak démb nga xam ni boo xoolee mag ñi rek nga daan dégg.
ñoo téye musique bi sax.
Waaye tey jii sunu génération yaa ngi ciy dégg ñu bari. Ku ci mel ni ndaxte ñoom Awa Thiès dan et tout ça. Loolu man ça me fait plaisir may gis samay moroom ñoom ñuy propulsé wu di dem ci kanam. Dina tax ñu xam ni kan musique bi am na relève. Voilà, moo tax ñun aussi ci côté boobu ñuy gën a jaay sunu image ak ci indi loo xam ne à chaque fois lu bees lay doon. Voilà, dañu bëgg a innover waat du bare bare bare. Voilà.
Dëgg la, innové waat mu nekk loo xam ne lu am solo la. Nga dugal vidéo bi démb, gis nga vue ni mu commencé. Mi ngi commencé di viral. Ah, lan ngay wax ki nga xam ne moo toog di la seetaan actuellement, muy mélomane bi nga xam ne moo bëgg di consommer musique bi, xool na vidéo bi, ñi nga xam ne ñoo ci des pour dem adhérer, lan nga leen mën a wax? Looy jaayee sa musique, lan nga leen di wax?
Bon, li may wax, sénégalais lay waxal. Ñu jàppale seen doom Pape Bilal. Te xam ni voilà, ku gëm li muy def la, ku ko bëgg la aussi. Te man je suis prêt, voilà, pour yóbbuwaat musique fu sore sori. Bu ñu ma mayee tuuti nopp rek, Yaay booy, ku ma may tuuti nopp di nga ma topp.
Ma xam loolu.
Voilà.
Buñ la dégloo rek nga xam ne ndaanaan la.
Buñ ma dégloo man voilà. Parce que am na fu ñu teg suñu bët quoi.
Ndaanaan nga.
Parce que tey ñun dañoo am ay références, ku ci mel ni suñu papa Youssou Ndour. Ku ci mel ni papa Baaba Maal, voilà.
Youssou jigéen Ndour. Référence numéro 1 ci musique ci Sénégal.
Voilà, c'est ça.
Yóbbu na fu ne musique bi.
Ku ci mel ni Wally Seck, ñoom Momo Dieng.
Wally Ballago Sama doom.
Ñooñu def nañ fi loo xam tey jii ñun on n'a pas droit à l'erreur buñ toppee seeni tànk.
Momo. Dëgg la.
Moo tax tey jii ñun dinañ xar suñu tànk tubay, jéem a yóbbu musique sénégalaise feneen. Te duma fàtte tamit suñu yaay Ami Collé, Biram Dieng toog. Ñi nga xam ne icône lañ, voilà.
Ñooñu moom. Macha Allah.
Voilà, très bien, très bien.
Ñooñu moom ay ndaanaan la.
Nan ñu ñaanal rek. Nan ñu ñaanal bu baax a baax.
Dëgg la.
Boobu bëgg nañ yóbbu musique sénégalaise fu sore sore sore, voilà.
Dëgg la, dëgg la. En terme de spectacle ak yu demee noonu, fan nga ci toll? Parce que tam souvent day nekk difficulté pour ñu am endroit yoo xam ne dañuy jouer bu fekkente ne waaw. Lan nga ci mën a wax? Te artiste bu nekk tey jii, yaa ngi ci plateforme YouTube yi, waaye tamit da nga war di def spectacle, nit ñi di fa dem. Souvent day nekk nag difficulté, dañu war di gën a promouvoir li nga xam ne moom moo di spectacle yi. Fan nga ci toll, waaw?
Waaw, côté boobu tamit staff ñu ngi ci bàyyi xel bu baax baax. Di ci nuyu ku ci mel ni Stéphane ak Amadou ak toute l'équipe de The Best Production, ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Parce que tey jii am na ay programme yu ñuy waajal, nekkul sax ci décembre mais début janvier lay doon, incha Allah.
Incha Allah.
Xam naa buñ ci àggee, incha Allah, yow moom yaay dinañu jaaraat.
Non, fii seen kër la, saa yu ngeen bëggee ñëw ñëw.
dinañ fi jaar. Waaw, fii moom suñu kër la, dinañ fi jaaraat incha Allah, communiquer si incha Allah, waaw.
Dëgg la. Mu nekk lu am solo. Dañuy may léegi a cappella wala dañuy dem xoolaati vidéo bi ñëwaat?
Yow loo bëgg yaay, ñu dem ci.
Jeex na, demal ci a cappella bi, live dafay neex. Comme ça ñu bégal ñi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Xale bi, man dama la bëgg.
Ndeysaan.
Te yow xam nga itaane mënuñu boole, waaw. Lolita mooy série bees. Yow xam nga seytaane mënuñu boole, waaw. Lolita mooy yaayu Pape Bilal. Yow xam nga seytaane mënuñu boole, waaw. Li ma gën a neex sunu diggante mooy mbëggeel bi am. Ma doon lekkatuma naan yow laa loof, waaw. Ah, man de bëgg naa laay, man bëgg naa ku bañ na ma jox, man dofu naa képp sa yóbbu na sama xel mi.
Ndeysaan, neex na ba noppi. Artiste nii la, buñ ne la demal rek da ngay dem, te boo demee dafay neex. Donc Pape Bilal mi ngi nii, c'est un artiste boo xam ne confirmé na li nga xam ne moom moo di talent à travers musique mi nga xam ne moom ngeen yàgg di dégg, mu jël ko tëggaat ko ci beneen façon boo xamante ne bi démb la génn ci plateforme YouTube. Allez-y, écoutez ce qu'il fait. C'est un garçon très très talentueux, mën na li muy def ba noppi tam àndandoo ki nga xam ne moom moo di The Best rek, mu fas yéene leen bégal ci ay spectacle yoo xam ne dina am incha Allah au mois de janvier. Mais pour le moment, allez-y pour ngeen soutenir li nga xam ne moom moo di liggéey bi muy def. Dama ne nit bu amee talent, nekk jeune, nekk sénégalais, nekk fii ci réew mi, choisir benn métier bu ci talent nekkee te mu neex a dégg ci nopp rek, da ngeen di dem soutenir ko. En faisant quoi? Dem ci YouTube bi, tapé Chéri Coco Pape Bilal kii The Best bi, ngeen mën a cliquer foofu. Bu ko defee nag ngeen dooleel ko, di def écoute yu baree bari. Bu ko defee nag mu gën a jëm ci kanam, parce que il est très très talentueux te li muy def mën na ko lool, tubaar fakàlla, macha Allah. Léegi mën nga ñu ñëwal ci li nga xam ne moom moo di perspective yi ak ñan ngay àndandool booy jouer ak yu demee noonu.
Waaw, bon, ñi may àndal, parce que tey jii ñun on a eu la chance. Tey lépp lu label di soxla rek, voilà, ñun am nañ ko suñu biir quoi. Soit ci côté montage, cadrage, son et tout ça, lépp ci kër gi la nekk. Maanaam ñun kër gi ñuy yeewoo lépp, ñun musique la ñuy dund.
Macha Allah.
Waaw, loolu Yàlla dimbali nañ ci ba tey jii ñu tettal ci ñu dem ba xam ni ñun amatuñ beneen préoccupation lu dul musique.
Lu dul musique.
Voilà, moo tax.
Yow lan moo la dugal ci musique? Amour da nga ko doon wala lan moo la dugal ci musique? Da nga yeew rek am amouru musique?
Waaw, loolu ma damaa ñëw rek, yaay booy, këpp ci langue gi dugg.
Da nga xëy rek ni cëpp.
Dama xëy rek ni cëpp, waaw, loolu la demee. Boo je me rappelle temps yooyu la ñoom bés daan def ci xel. Ñoom Ibou Ndi, Mbay Paccax, Aba.
Wallaay.
Aba nag moom ma joxagul autorisation. Aba bi may débuté dani ma Booy foowal ba ci kanam, te boobu ba tey waxuma dëggal.
Waxu la dëggal.
Moom lay xaar na mu jox ma autorisation rek pour ma dëggal.
Bii nii dina la dëggal.
Voilà.
Baax na, doy waar. Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu. Donc mi un garçon très talentueux, mi ngi tudd Pape Bilal, xam ngeen ko sax, waaye dañoo bëgg ngeen gën a téye li muy def ndax mën na ko lool, tubaar fakàl la, te dafa génne lu bees loo xam ne bëgg nañ wax dëgg Yàlla ngeen déglu ko te miin ngeen ko ndax mooy sama chéri Coco. Xam naa dañuy dem xoolaat ko le temps juste ñuy def dernier plateau bi. Bu ko defee nag ñu dalal Ami Collé ak ki nga xam ne mooy Biram Dieng. Ñu dem xoolaat vidéo bi ñëwaat parce que dafa neex lool, il faut ñu déglu ko mu nekk. Mi ngi noonu, sama chéri Coco, dinaa la jëndal oto teg la ci roppalaan ngay naaw. Lii neex na lool. Xam naa ne kenn ku nekk ka nga dendal boo ko ko woyee xolam dina sedd lool. Donc Pape Bilal la woon, moom ngeen doon xool léegi à l'instant. Ma leen di fàttaliwaat rek seen boisson énergisante bi nga xamante ne moom moo di BX Energy Drink la. Mu nekk nag boisson bu original, moom laa doon yóotu noonu. Donc mi ngi nii, gem leen uti ko pour cawarte gi gën a yokku, ndax nag coono yi daa bëri lool ci réew mi. Bu ko defee nag boo naanee lii rek da ngay bég. Muy BX, muy seen boisson énergisante nga xam ne nag moom mooy suñu partenaire par rapport à cette émission. Pape Bilal, ma bàyyi la rek nga wax sa dernier mot yi nga xam ne moom ngay jagleel téléspectateurs yi seetaan. Et je pense que vidéo bi génn démb moom mi ngi continuer di viral, waaye dañoo bëgg mu romb 1 million yeeg 2 millions yi di dem léegi léegi. Ayca.
Bon, li may tàggatoo mooy vraiment damay amaat contentement toog ak yow.
Ndeysaan, fii la ëppee.
Parce que waaw, ça fait un plaisir ma toog ak yow, koo xam ne c'est-à-dire nga karaan dégg. Nga nekk nit ku baax ci suñuy bët. Voilà, donc tey jii bu ñu toogee yow nii, foo ñu seet loolu ci yow.
Merci.
Di nuyuwaat sama staff bu baax a baax a baax, ñi may jàppale, sama papa The Best, Lolita, suma yaay, ñoom Mateeg Marème, staff bi, tout le monde, ku ci mel ni prési. Di nuyu yaay Marie Dieye depuis fële Jàmmalaay. Yaay la ci El Prési, moom monté clip bi.
Dëgg la.
Di nuyu Sénégal ñëpp. Sénégal yëpp maa ngi leen nuyu. Te di leen wax ni kontaan naa ci ni ngeen ma taxawoo.
Dëgg la.
Parce que c'était pas évident nga génn rek affaire yi, xam nga, viral.
Yow ñëpp la bëgg.
Voilà, très bien. Bassine aussi maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Fatou Ndiaye, Bousso, tout le monde. Sénégal daal maa ngi leen nuyu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xam wax ni daal seen Pape Bilal seen doom. Waaw, nañ ko gën a jàppale rek, bàyyi ko xel.
Incha Allah.
Voilà, merci beaucoup.
Sénégal dégg nañ la, ndax nag li ngay def mën nga ko, tubaar fakkaal la. Li ñu naan da ngay yomb ba max. Moo tax nag bu ñu leen di wax nii ab fàttali la rek, waaye xam naa ne ñoom ñëpp dañuy dem ci YouTube bi, daal di jël nag li nga xam ne moo di Chéri Coco, neex na ci xol lool. Déglu ko, bu ko defee nag gën a dooleel Pape Bilal, ndax il le mérite, c'est un artiste très talentueux. Àndandoog The Best muy def liggéey bu ama am solo. Kon yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay, may la carrière u jàmm ak salaam, yóbbu la ci sur le plan international bu kawe. Ndax tout est possible, ndax talent baa ngi fi, macha Allah. Kon kontaanoon nañu toogandoog yow ci plateau bi, di la wax ne nag fii sa kër la. À chaque fois nga sentir le besoin de venir communiquer rek, la porte est grande ouverte, parce que seetu Sénégal la ñu wax. Kon bon vent, bonne continuation et plein de succès. Ñu dem xool yi benn vidéo, daal di dalal Ami Collé Dieng ak Biram Dieng.
Viviane doo rawale, àndul ak ku lay rawaleel. Ki nga yore yaa ko moom, danga koy maye, doo rawale. Doo rawale, àndul ak ku lay rawaleel. Li nga yore yaa ko moom, danga koy maye, doo rawale. Yaay Zeyna ak Philippe Ndour, doo rawale. Li nga yore yaa ko moom, danga koy maye, doo rawale. Doo cuune te xamoo cuune, li nga yore yaa ko moom, danga koy joxe, doo rawale. Ami Fall mooy sa yaay, Philippe mooy sa baay. Du yàkka jomba ñaaw, danga gore, kenn gënu la. Gën jafe na, xam naa ne gën jafe na. Yow mi nga dëkkal gën la gënul mu tey, gën jafe na. Ñi ngi jooy Robert mi doomu yaayu Babacar la. Ami Fall lay seen yaay, dangeen a gore, kenn yabu leen. Fatma Njaay sa maam, Mareem Njaay sa maam, ci bi mënoo ñaaw ma way. Muy na Fall la bokkal ndey ak baay, Marème Fall la bokkal ndey ak baay. Shérifun bu shérifun, ñooñooy sa maam Viviane ne ku la ñaawal ñaaw.
Viviane, Viviane, Sénégal déglu leen ñu way Viviane. Papa Philippe sa baay, Mati Gueye yaayam, Fuwaat si di baayam, waaye Maxtar Gueye sa maam, ñi ñoo daan rëbb gaynde yee. Viviane garmi nga, sa xol bi rafet na.
Viviane, ñaanu waaju dafa sax ci sa yaram, doo cuune. Ñaanu waaju dafa sax ci sa yaram, doo rawale. Mari si dina bokkal ndey ak baay Viviane. Ñaanu waaju bu ko am looy xalaat, doo cuune. Taalibe mam baay ñas ñas kuma baay. Ñaanu waaju bu ko am looy ragal, woo naa la. Mari si di yaay soppey Sëñ Babacar Sy ma ana soppey Viviane, bu ngeen yëngoo dina neex. Jigéenu Pape Cheikh, doomu ndeyu Kalara. Viviane, li ñu bëgg ñu bëgg ko, fuñ ko def? Fii ci biir xol yi, fii ngeen ko def, seen biir xol. Viviane, foo leen ko def? Ci xol yi. Yaay Zeyna ak Philippe, fan lan la def? Ci xol yi. Ci biir xol yi, fii ngeen ko def, seen biir xol.
Macha Allah, macha Allah, tubaar fakàlla. Way nga ko Sénégal njaay yëpp bëgg. Way nga ko baax, bàkk nga ko. Muy Viviane, ni mu taaroo la baaxee. Nit ku baax ki nga xam ne ba mu baaxee ba tey bonul. Nga woy ko woy wu réew yi nga ko woy. Ami Collé Dieng, man dama bu may lay dalal damay kontaan, macha Allah. Te maag waa Sénégal a yem. Sénégal dañuy bëgg di la gis ci plateau yi, di la gis ci télé yi, ndax tubaar fakàlla da ngaa mën li ngay def, macha Allah. Maa ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm. Li nga woy Viviane lan la?
Waa, li ma woy Viviane nag.
Ah, joxuñ micro bi kii.
Waaw, bala maa wax dara, damay nuyu sama fans yi d'abord.
Waaw waaw.
Maa ngi nuyu sama fans yëpp, man Ami Collé Dieng, di leen ziyaar, di leen delloo njëkkal, di delloo njëkkal waa Sénégal. Nga defe naa ni mën a way neex na, waaye buñ la accueillir it, jàpp ci affaire yi day gën a neex.
day gën a
Te defe naa ne Sénégal jàppale nañ ñu bu baax.
Dëgg la.
Fans yi taxaw nañ pour jàppale ñu, macha Allah. Viviane nag, way moo dellu ci boroom.
Wallaay.
Ndax Seydina Mouhamed ay maamam.
Dëgg la.
Kon foo ma woyee Rasulullah rek, sallallahu alayhi wa sallam, bu ma fa tegee Viviane way ko fa rek, day gën a neex, ndax wàcc naa, ndax nee nañ shérif la. Nit nag, gis nga aar bi ñu nekk nii, dafa nekk lu doy waar loo xamante ni chaque jour doomu aadama bàkkaar ci koo xamante ni Maanaam xamoo ko.
Apparence la ñuy juger.
Apparence, waaw kay. Mais Viviane mi shérif la, nit ku Yàlla baaxal la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Amin.
May ko gudd fan, may ko wér gi yaram si daraja yont Yàlla Muhammad maamam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax nit ku baax la. Bi ma ko woyee rëccuwuma ko.
Dëgg la.
Séentuwuma ci woon xaalis, mais rëccuwuma ko.
Dëgg la.
Nga dama ko woyoon ndax sa parce que dama ko bëgg.
Bëgg.
Te Yàlla rek tax.
Du tey nga ko njëkk a way.
Du tey laa ko wax, te ba ma ko yàggee wax yàgg na.
Dëgg la.
Kii yaa ngi fi, nu mu tudd sax?
Non, man def man def naa ak yow
Internet yaa ngi fi, vidéo yëpp a ngi fi.
Da nga dem Viviane laay seeti.
Maa la ko wax.
Ñu dem këram nga taxaw fa bàkku ko. Kon man mën naa koo seede.
Barke yonent bi. Loolu kon dëgg la, lu yàgg dëgg la.
Lu yàgg lu ne dëgg la.
Macha Allah.
Dañ ciy ñëwaat, ku neex a way nga way. Ñu ñëw léegi nuyu Biram Dieng. Biram, nuyu nañ la. Moom itam yaakaar naa ne way yi daal tubaar fakàlla macha Allah dono la, ndax yow it yaakaar naa ne Youssou maa jigéen du ku ñuy waxati ci réew mi, te fu mu taxaw yaa ngi taxaw di ko di wax di way, nit ñi di la déglu.
Dëgg la de.
Lu ko jiitu da ngaa mën a woy lool tubaarkàlla macha Allah. Nga nekk artiste boo xamante ne ba pare réservé wu, yaru, ami teggin, ku la gis respecté la, fonk la, naw la. Man bu ma leen gisee damay kontaan, ndax damaa yàgg def ak yéen ay émission te mbégte rek laa ciy jëlee. Kon Biram, nuyu nañ la, dalal la ak jàmm, bàyyi la nga nuyoon teeg askan wi seetaan.
Waa Ajaratu Kebs, maa ngi lay ziar.
Ndeysaan.
Yaayu seex yi. Di la ñaanal jàmm ju mat sëkk nag.
Amin, ñu bokk.
Jàmm moom loo ci am doyul.
Maa la wax loolu.
Ndax li tax ma commencé si yow moom mooy li nga wax léegi rek. Yow bi nga jàppee ba tey bàyyi woo.
Mukk.
Te loolu moom mooy nit.
Nag.
Gor du jàpp, gor du jàpp ba pare di bàyyi.
Déedéet.
Mais yow bi nga jàppee ba tey bàyyi woo. Yàgg Ami Collé mi ngeen a yàgg.
Woo torop.
Ni nga ko waxee rek. Bokk si ñi ko njëkk a invité ay émission.
Wallaay wallaay.
Jàppale ko ci carrière am. Man moom waxale woon sama bopp. Man moom sa biram laa.
Ndeysaan. Waaw, loolu Yàllaa ko def.
Donc yow nitu ñëpp ñëpp nga.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax boo wootee rek. Waaw, faaw ñu ñëw teew.
Dëgg la.
Jëmal émission bi. Ndax émission bi sunu kër la. Ki ko moom muy sunu patron.
Wallaay.
Muy Youssou Ma jigéen.
Maa la wax loolu.
Soo gi diggéen biram diggéen Samba.
Dëgg la.
Lakuru Mbasaan sugu Paate Samba la gànju leen.
Gànju leen.
Eh waay.
Kooku fu mu wootee dañuy wuyu.
Dëgg la.
Ndax moo waral mbobor mi.
Waaw, coow li coow li moom la.
Waaw, coow li coow li moom la. Bi muy ànd ak Ami Collé loolu yàgg na.
Ah, loolu kay
Boobu man maa nga ca daara ja sax di jàng.
Ami Collé toll nii nag.
Ami Collé toll nii.
Ba pare nag xoolal mën a fecc nag muy woy.
Mu bëgg ko. Waaw.
Maa image yaa ngi fi, xoolal di dund ambiance bi nag.
Loolu moo lay wax ni nit amul lu dul xolam.
Dëgg la.
Boobu Ami Collé xale la. Mais xëy na yëgoon na lii ci moom.
Ndeysaan.
Ba taxoon mu xëcc ko teg ko ci wetam.
Dëgg la.
Man mii di rakam xamoon na sax ndax dinaa way.
Wallaay.
Ndax boobu maa ngi ci daara ji di jàng.
Jàng, xoolal loolu.
Mais mu fexe ba xëcc ma. Man tamit ma ànd ak sama mag yi ñuy liggéey liggéey bu rafet ak moom te dara ñaawul.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kon bu ñu toogee ci télé bi di leen seedal Youssou Ndour baat yooyu. Mënunoo sax wax lépp. Ndax Youssou Ndour Youssou nitu ñëpp la.
Yow génneel ma clip boobu kii Papa Laay Biramo Dieng Sala bi. Foog ñu tëjee ko tey.
Youssou nitu ñëpp la.
Dëgg la.
Mais bu ñu toogee ci télé bi pour nit ñi xam rek. Youssou Ndour mën noo toog fenn te waxuñu ko. Lu baax.
Dëgg la.
Bu ñu ko def rek ñun dund ay gor.
Dëgg la.
Defal nañ lu ne.
Dëgg la.
Lu ne defal nañu ko. Man day moom deselatuma dara. ci àdduna.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Maag Ami Collé mii. Kon donc maa ngi koy nuyu, di la nuyu. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam tey ñu ngi jàkkaarloog seetu bi di émission bi nga xam ni moo saf Sénégal.
Maa la wax lii.
Saf àdduna bi ñëpp di ko seetaan.
Biram. Moom ngeen way Viviane. Mu nekk jigéen joo xam ne nag ci réew bi ñu toll.
C'est une femme battante de.
Waaw, fexe na ba am woy ci réew mi.
Jigéen ju mën góor a ngoog.
Waaw, yow it nga ñàkk ci ki ñaan lool. Guleet woykat di woy moroom woykatam jël woy jagleel ko à part ci Ndeye Marie Ndiaye Gawlo Fatou Géwël.
Ndeye Marie Gawlo. Wallaay dëgg la.
Te loolu dafa nekk lu rëy. Nga nekk borom xol bu yaatu.
Daa neex a woy nag. Daa neex a woy tey maamam daa neex a woy.
Maa la wax loolu.
Barke yonent bi.
Te boo ko bàkkee day ñëw.
Maa la wax lii.
Donc nga woy Viviane, Ami Collé, mu nekk woy woo xam ne àdduna bi yëpp a jël woy bi adapté ko ngir ki mu doon ak li muy représenté. Bis bu set mu dem bitim réew jëli fa ay trophée ñëw indi ko.
Macha Allah, macha Allah,
Sénégal gi ñu nekk ñëpp a ko bëgg. Mu nekk koo xam ne yàgg na ci musique. Gis nga nit da nga koy delloo la mu moom.
Dëgg la.
Yàgg na ci musique te way wu rafet rek la ci am. Mën li muy def lool nag di def variété. Foo ko yóbbu mu dem, nga décider rendre ko hommage. Loo wax Viviane? Loo ko wax doyul, demal.
Doo rawale àndula ku lay rawaleel.
Déedéet.
Li nga yore yaa ko moom danga koy maye. Doo rawale.
Doo rawale àndula ku lay rawaleel. Li nga yore yaa ko moom danga koy maye. Doo rawale.
Yaayu Zeyna ak Philippe nu doo rawale. Li nga yore yaa ko moom danga koy maye. Doo rawale.
Doo cuune te xamoo cuune. Li nga yore yaa ko moom danga koy maye. Doo rawale.
Ami Faal mooy sa yaay, Philippe mooy sa baay. Du yaaka jomba Ba ñaaw danga gore, kenn yabu la.
Gën jafe na, xam naa ni gën jafe na. Yow ñi nga dëkkal suñ la gënul mu doy. Gën jafe na.
Jooyo beer mi doomu yaayu Babacar la. Ami faa lay seen yaay. Da ngeen a gore, kenn yabu leen. Ci Viviane.
La ca des ak ca morso ba nag.
Non, lii neex na.
Maa la wax loolu.
Lii kenn mësu koo gis ci àdduna.
Ku def lu rëy am lu rëy, Kebs.
Ku def lu rëy am lu rëy, maa la wax lii. Viviane nag da koo mérité ndax day jigéen ju baax. Mën li muy def lool, di artiste boo xam ne Sénégal ak àddunaa ko bëgg, waaye mënoon naa mën li muy def, nekk ku baax te doo ko bàkk. Yow mii yaa baax yow it.
Waaye àdduna amul solo, Kebs.
Dëgg la.
Ndaanaan da daan jug dem gane ji moroomu ndaanaanam.
Maa la ko wax.
Waaye loolu amatul. Waaye ñiy baax ba tey ñi ngi baax, Kebs.
Dëgg la, ak am solo.
Ñi baax ngi baax ba tey. Man daal Viviane maa ko tippoo, bëgg ko te loolu yàgg na.
Te du tey.
Loolu kay
te du tey.
Loolu Ndeysaan.
moog Youssou Ndour. Ah.
Youssou maa jigéen.
Jaral nañ ma lu ne de.
Sa digganteeg moom, bàkk ko moom it.
Dafa yàgg.
Loo koy wax?
Ndoura Waali Mbergaan, ah, Sirey maamam. Ah, sama gawlo bu ñaawul bi. Siré nga Cees, matee nga aaneen.
Waaw, waaw.
Siré nga Cees biram.
Matee nga aaneen.
Siré nga Cees biram.
Waaw, waaw.
Matee nga aan soogi déggee biram digi samba lat kuru musaan sugu paate samba la gàññu leen ñu sumar mari seen maawo. Ndey soxnaay sa yaay, ilimaanay sa baay, jàmbaar joni joni jàmbaar léegi léegi jàmbaar war na maawo Youssou mari seen maawo.
Youssou fi mu nekk nii xol yëpp sedd na. Non, Ami Collé, arrêté parce que yaa ngi ñuy jox attaque fi mu nekk nii moom. Li nga wax daf ñoo dugg.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne diggante Youssou Ndour ak Ami Collé ak Biram Dieng, foog naa ne altine ak talaata la, bis doxul ci diggante bi.
Dëgg la de, wallaay.
Ndax nag Ami Collé ba muy door ñu gis ko ndeysaan mu woy woy bu neex wa, sol chapeau ba. Ami Collé nag yàgg ngaa yëngal jamono.
Way way, waaw, yàgg naa yëngal jamono moom, macha
Mu nekk loo xam ne nag musique milieu la boo xam ne milieu boo xam ne yombul la. C'est pas évident, c'est pas facile. Waaye chaque jour rek ñi ngi am constance boo xam ne nit ñi dañu leen di bëggee bu baax a baax. Kontaan bu baax. Ami Collé, sénégalais yi dañ koo bëgg.
Lool.
Bu toogee desuñu ko sax, da ngay gis tout le temps fu ñu waxee. Parce que xam nga li tax ñu bëgg ko?
Ndeysaan.
Réew mi ñu nekk kenn da ko fee dàqu la woy.
Looloy dëgg sax.
Macha Allah fa tubaar fa Man Ami Collé ay woyam moom dafa maa yàgg neex.
Bilaay looloo am. Waxal nga yàlla.
Xam na ko.
Looloo am.
Mu mën lool li muy def nag, am place am ci musique. Xam nga nit lu mu am cër lu ne.
Da koy jël.
Faxas dindiw ko.
Waaw waaw.
Parce que cër bi yàlla moo koy def ci doomu aadama.
Looloo am.
Cër bi ma am ci télé, cër boobu nga am ci ay way, moom la Biram mi am.
Bilaay dëgg la.
Te yàlla moom moo koy def. Kon yàlla yàlla wéral baat bi.
Amin, amin.
Guddal sa fan.
Amin Kebs.
Ah, yokk la ba nga yëg ko.
Amin waay.
Tubaar fakàlla macha Allah. Yow da ngaa war a bokk ci musique bi.
Waaw waaw.
Da nga ciy bokk tubaar kàlla.
Waaw waaw.
Waaw, ndax yaa ngi ci biir ba pare. Ñu gis la nga aw tamit Tarba. Sama yaay ku baax la. Way boobu tam nekk lu viral, Ami Collé. Nan la demee seen rencontre?
Waa Tarba nag sama raq la. Defe naa ni buy def lu mel nii, yëg ma ci.
Ndeysaan.
Sentir ma ci. Ah, pourquoi pas waruma dem jàppale ko.
Dëgg la.
Ndax àdduna amul solo. Dañuy jàppalante ndax moom mën naa koo soxla, su ma ko soxlaa bu boobaa dina ñëw.
Dëgg la.
Waaye man it bu ma soxlaa dinaa dem.
Dëgg la.
Mu nekk xale bu yaru na, xale bu baax. Yére bi Biram sol nii.
Lii dafa rafet.
Moo ko ko sañseel ci clipam bi.
Keroog ci clip bi, barke yonent bi.
C'est très joli.
Moo ko yëkkati ni ma grand jëlal.
Summi ko ni ko am yaay sama mag yaa sama papa ak sa papa ñoo naan ànd yëkkati yére bi jox ko ko.
Dëgg la, Tarba dafa baax.
Moustapha Mbaye papam, Aline Mbaye di sama papa.
Mu nekk xale bu yaru. Saa yu ma deflanteeg moom lu baax muy yëkkati xaalis bari jox ma ko.
Daan tagg yonent bi. Wallaay dëgg la.
Te defe naa ni loolu dafa nekk lu rëy. Xaalis neex na mais yëg-yëg moo gën a am solo. Te man ku ma yëg rek rey ma.
Dëgg la.
Ku ma yëg rek sonal ma.
Wallaay.
Tarba daal ku baax la. Yàlla na ko yàlla, yàlla na yàlla àggale yoonam niw yoon ci barke Seydina.
Maa la wax loolu. Ñu dem xooli vidéo bi, déglu la fa Ami Collé awu ñëwaat.
Coono bi ngay dund ci sa néegu sëy bi lee, xamal ni mooy bànneexu sa doom yi lee. Li ci man du ci man, dañu ma ko liggéeyal. Jiitu na sama juddu, ku yàpp noppaloo. Ku ñulug sa jëkkër di nga yàq sa doom yi, sa jëlaa ngi ñulugal sa waaji. Kër gi xewlu desal dimbal waa mbedd mi. Ñoom ñaara ànd, kenn ki lu mu laal mu dëgër, kenn ki Laal mu nooy travail mama la.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci
Li ci man du ci man, dañu ma ko liggéeyal.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci
Jiitu na sama juddu, ku yàbbu noppaloo.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci
Ku jël sa jëkkër di nga yàq sa doom yi, sa jëlaani ñu lu gën sa waaji. Kër gi xewlu desal dimbal waa mbedd mi. Liggéeyu ndey añu doom añ baa ngi te des na njëgënal ak reer ak dessert. Bu dee ku sa yaay liggéey nga suur, bul ma woo añ. Sama yaay liggéey na añ ak reer ak dessert. Balaa nga xam liggéeyu ndey nga dugg ci loo mënu la, dinga ko songu daan fa dem te du xam foo ko jaar. Sama yaay daa baax, jarul di wax nga baal ma. Ku xool ni ma mel xam ni ma yaay ku baax la.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci
Yaay jëlal sa ndam li, sa doom ji baax na.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci
Yaay ju baax, doom ju baax la mérité.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci
Say ba samb daa baax, jarul di wax ndax leena.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci
Ku xool Xalifa xam ni say ba ku baax la.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci
Yenn saay may doxee xelu xale ba def ay daal di xalaat yaay xam ni baaxay sama fay. Du ma gàcceel sama yaay ci kanamu ay nawleem. Sama yaay ku baax la.
Sama yaay ku baax la.
Sama yaay jàmbaar la.
Sama yaay jàmbaar la.
Garmi la te noble la. Sama yaay faris la. Li sama yaay liggéey.
Li sa yaay liggéey.
Fay nañ ko doomam.
Fay nañ ko doomam.
Garmi la te noble la. Sama yaay faris la. Ndax baay ñépp a ko moom, waaye yaay kenn ko moom. Su mettee ki ngay njëkk a gis mooy sa yaay. Nasiiru Sekk way naa la.
Nasir way naa.
Adja Astu sa yaay ja liggéey na.
Liggéey na.
Garmi la te noble la. Sama yaay faris la. Nazir chéri na fi baay chéri Aminta Kayre baay Ibrahima ak Mohamed Sekk ma woola faydu bi xam naa la.
Faydu bi xam naa la.
Sa mbaax gi siiw na.
Sa mbaax gi siiw na.
Waa Medina Baay xam nañ ni nit ku baax la. Nit ku baax la. Alaaji Keba Sekk sa baay gërëm na Adja Astu sa yaay. Guru Awa Fatou Sekk na smoo.
Nag woy bi nga xamante ne doy na waar te Ami Collé lim ci def moom la àdduna bi yëpp di waxtaane. Wax nañ ko sànq, laaj ko ci digganteem ak Tarba. Tarba tam nekk artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi. Macha Allah, dafa mën a woy lool, mën li muy def.
Yaru na.
Yaru na. Waaw, aka yaru lool.
Man daf may woo sa téléphone ma koy tooñ.
Kenn du moom.
Mi ngi noonu.
Rakk ju baax la.
Léegi nag dafa am beneen loo xamante ne nii tamit lu bees tàq la, muy album Sénégal. Album Sénégal nag album la boo xamante ne nii bu Bakane Seck produit, waaye Ami Collé Dieng la ak Biram Jam. Xam ngeen ne loolu neex na.
Loolu doy na waar.
Ami Collé Biram Dieng.
Waaw, Sénégal lu mu doon wax ñu ci.
Sénégal daal album la boo xam ne génne nañ ko jox ko Sénégalais yi. Ñun nag dañu dellu traditionnel.
Ah waaw.
Parce que nag xale yi dañu war a jàngaat. Traditionnel dafa am solo. Dafa am solo. Booy xool ñoom Maam Ndiaga Mbaye.
Wallaay.
Ak ñu mel ni Kiné Lam, Xaan Bay ma jaaga, ñeneen ñu mel ni ñoom. Tey li tax seen tur yëg ci kaw mooy traditionnel.
Ba tey wallaay.
Moo tax loolu buñ ko fàtte.
Déedéet.
Loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Moo tax nag ñu indiwaat traditionnel bi ànd seeg Bakane Jëré. Bakane nekk nit ku baax nag, macha Allah.
Nit ku yaroo ngi noonu, artiste bu yaru bu baax.
Waaw, li tax fu ñu toog di ko gërëm. Nit bu defee lu baax da nga koy wax.
Maa la ko wax.
Parce que maanaam li mu def, peut-être am na ñu ko mënoon def te defuñu ko.
Dëgg la.
Waaye nag fi mu fekk Ami Collé. Mu gëj Waaw, mu gëj a way.
Foofoo baax. Dëgg la.
Fi mu ko fekk foofu baax.
Dëgg la.
Mu gëj a way lool. Bakane ñu nekk ay mbokk nag aussi.
Ndeysaan.
Vraiment.
Bakane Jéeri.
Mu ñëw yëkkatiwaat Ami Collé ni ko dama la bëgg a jàppalewaat pour ñëpp déggaat la, parce que Ami Collé, macha Allah, bu dee way rek kenn way nuwul ak moom.
Déedéet.
Li ko kii nii sax mooy xolam.
Dëgg la.
Xolam a koy tooñ ci lu bari.
Waaw, xol bu rafet.
Parce que moom ku mu gis rek dalay def ni boppam.
Boppam, dëgg la.
Moo tax yàlla
Ami Collé du wor kenn. Ni ko gisee nii du wor.
Non, boo kii du war.
Ku mu joteel.
Yaa ko tooñ.
Yaa ko tooñ, man mën naa wax loolu. Ndax xolam moo rafet.
Gis nga kenn ku nekk.
Loolu daf ko doon si waajuram.
Dëgg la.
Doon ko sama yaay. Doon ko sama papa.
Ndeysaan.
Te duñu xëccoo.
Déedéet.
Ñun noonu la ñu Yàlla bindee.
Lu la nit gën a bëgg nga bàyyi ko.
Lu nit gën a bëggee woon dañ koy bàyyi ak ñoom.
Maa la gën a xam borom xol bu rafet.
Waaye nag Waaye nag boo amee liggéeyu ndey, am barke baay, Da ngay faxasalu mais doo daanu.
Moo. Mukk ci àdduna.
Ami Collé mii, gis nga ni mu bellee fan yi.
Non, kanam la jëm.
Lii lancement la.
Film bi ñëwagul.
Film bi ñëwagul.
Maa la wax loolu.
Pour ñuy xaar di gis Ami Collé ci beneen facette, non, duñ ko gis.
Yàlla baax na.
Barke Salatul Fatiha.
Nangu sax.
Man maa koy ñaanal en tant que rakam.
Bi yoon duñ ko nangu.
Non, duñ ko nangu.
Bi yoon dañuy takku ba dëgër.
Man en tant que rakam maa koy ñaanal.
Waaw.
Na am wér, na gudd fan, na am jàmm, na baat bi wér, mu gën a way.
Nañ na ko jàkk bu ko
Waaw, nan na ko jàkk boo kenn piis. Waaw, mu ngi nii.
Sénégal gi yëpp ñoo bëgg loolu.
Voilà.
Képp kuy mën a ñaan na ko ñaanal.
Nan ko ñaanal.
Bàyyi ko wéral cëram, guddal fanam, ndax Sénégal a ko soxla.
Na ko ñëpp ñaanal.
Tubaar fakal la, te ñun dañ koo bëgg te dañoo bëgg di ko gis.
Waaw.
Te noonu lay demee, rakk day ñaanal, gis nga mbokk goo gis xarit a ngi ci.
Xarit a ngi ci.
Mag dina ñaanal rak, te Biram mii dama koy ñaanal.
Ndeysaan.
Maanaam sama famille dañoo baax.
Dëgg la.
Loo gis nag dina am gàllankoor, mais bu jotee suñu borom dindi gàllankoor yi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm te muccal ñu, aaral ñu boppam.
Dëgg la. Amin.
Li ñu bëgg ci aar bi, Yàlla suñu borom defal ñu ko.
Allahumma amin.
Ah, ñu bégal fans yi rek.
Dëgg la.
Comme niñ ko daan defee. Te mu doon suñu njiglaay.
Dëgg la.
Ndax nit ki lépp looy ñaan rek na nga ñaan Yàlla mu jig la.
Dëgg la.
Yàlla nañ Yàlla may lu ñu jig. Ci jàmm ak salaam. Yàlla sàmm ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin, amin yaa rabbal alamin. Te noonu lay demee.
Ba pare nag bu keps dafa am ku may maquillé.
Dëgg la. Ah, defaral na la ba mu baax.
Ah waaw, kooku nag mooy su ko bañ a tudd nag.
Kan la kooku? Kan la?
Kooku mi ngi Mi ngi dëkk Yëmbal.
Mu ngi dëkk Yëmbal.
Nekk nit ku baax. Vraiment koo xamante ne day jàpp ci solo bi. Di lijjanti Ami Collé ci lan lay dox ak lan lay kii. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax à passage. Ñi ngi koy nuyu waa Monaas la.
Munaas.
Monaas.
Munaas mi ngi kontaan.
Borom Yëmbal aseg naa. Xale bi nga xamante ni ku mu make-upul rek, jàppale wala ci sañse bi doo dem.
Doo dem. Kon nag Munaas, ñun ñi ngi kontaan.
Waaw, Munaas.
Bul teggi sa loxo benn yoon ci Ami Collé, ndax kii Ami Collé Sénégal la. Àddunaa ko bëgg. Kon yàlla na Yàlla wéral baatam, wéral ay cëram, guddam fanam, mu continuer di ñu bégal moom ak Biram rakkam ji. Ah, ñu dem xool yi wala ban la bi mu koy bàkk.
Mënta ñàkk.
Waaw, lii dafa neex. Xoolal lii, dañ koy tëjee, dañ koy tëjee, dañ koy tëjee. Waaw, léegi fi mu nekk damaa bëgg ngeen ñamal ma ci Sénégal balaa ñuy dem.
Waaw, nañ Sénégal.
Xaw ma ban morceau nag.
Sénégal ay sunu gaal, nan leen jow te manko.
Sénégal ay suñu gaal, nan leen jow te manko.
Sénégal ay sunu gaal, nan leen jow te manko.
Sénégal ay suñu gaal.
Waaw.
Nan leen jow te manko.
Waaw.
Fii ku fi ñëw te mënoo joow, demal ba ñoog suñu gaal.
Ami Sénégal ay sunu gaal, nan leen jow te manko.
Suñu gaal gi dugg na géej.
Waaw.
Ku koy jiite du caaxaan. Nañ manko ndax gaal gi teere fii ñu ne.
te jéema joow, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Képp fépp foo mën a jóge ba ñëwee fii ci sunum réew, ñu teeru la, tere la ba demee bëgg a del si waat. Leele li mooy teranga Sénégal.
Ah, Sénégal.
Loo ca wax?
Nan leen roy mag ñu baax ñi fi nekkoon te daan def lu baax. Jukko yu baax yi fi nekkoon ba tey dañu fi. Nan leen roy lu baax. Sénégal yàgg na am ay jàmbaaram.
Lele lele
Loolu daal la ñuy wax ci Sénégal. Waaw. Album bi am na huit titres.
Huit titres la.
Am na huit titres.
Sénégal ak lan, ban titre la tamit?
Am na Sénégal.
Musique traditionnelle la ak musique moderne wala?
Non, yëpp Yëpp traditionnel la, waaw.
Traditionnel la.
Parce que moderne mu ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Ñaari album la. Mais Bakane dafa jiital li nga xam ne moom mooy moderne. Waaw, way nañ ci làmb ji. Rendre nañ ci hommage Papa Ndiaga Mbaye. Way nañ ci jigéen ñu baax ju mel ni Astou Mbaye. Jëringoo ne Malo ba Samba Kulima ca Sengi Ndaat. Nit ku baax di def lu baax nag.
Dëgg la.
Man nit su ma koy way dama koy way ndax acte yi muy def. Way nañ ko. Way nañ ci Faj Jaañ Ñaasi. Way nañ ci Baye Wali. Way nañ ci ay morceaux yi daal bari na.
Bari na.
Mais ku dem ci YouTube bi daal di nga découvrir morceau yëpp. En tout cas huit titres. Faj Jaañ Ñaasi ñu koy nuyu moom tamit. Nit ku baax.
Baax a ngi noonu.
Nit ku baax. Nit ku baax.
Ñu ngi lay nuyu di la tatagal, Faj Jaañ.
Di nuyu Jéy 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 Jéy, waaw.
Suñu xarit.
Moom tamit promoteur la. Jàpp na ci affaire yi lool.
Xam nga Sénégal dafa am lu ñu baaxoo. Mooy rek élogisme la ko tubaab di wax.
Mooy li nga xam ne da ngay kañ nit ki di ko bàkkal ay maamam. Loolu li muy def ci jom ci doomu aadama. Da lay kañ. Gis nañu nit koo xam ne woy nañ ko ba mu amul lu mu joxe sax, mën ngaa dagg sa nopp joxe ko, ndax woy yi fi muy egg ci yow. Loolu suñu culture la, suñu patrimoine la, te dafa nekk lu riche. Te ñu mel ne yéen li ngeen def nii da koy delloo siwaat, ndax daanaka musique traditionnelle bi il faut que ñu koy gën a suuxataat.
Il faut ñu koy suuxat.
Ndax amul lu ko dàq ba noppi itam.
Amul.
Dafa bokk ci ñun. Mooy suñu identité, mooy suñu patrimoine.
Wallaay dëgg.
Donc ngeen tudd fi ay nit ñu baax. Fat Diagne naa si nit ku baax a ngi noonu.
Baax.
Mos naa def émission ba dal ci moom, mu nekk nit ku baax ku Yàlla baaxal.
Waaw waaw.
Waaye ñi ngeen fi tudd ñëpp itam di ay nit ñu baax itam.
Muy Astou Mbaye ak ñoom ñëpp.
Astou Mbaye nekk koo xam ni dañu dégg lu baaxam ci nit ñi, te ñun Sénégal loolu lañ ci bëgg.
Wallaahi.
Waaw, loolu lañ xam.
Waa nit di waxanteeg nit lu baax. Nee naa nit wax sa baaxu waaye du wàññi ci sa baax dara.
Dara billaay.
Te woy day des te.
Dëgg la.
Woy day des.
Day des.
Woy.
Mbokkum ndeyu Mado.
Waaw, mbokkum ndeyu Mado la.
Ndey Mado, waaw, Astou Mbaye, waaw.
Man Mado dama xamul anamu sax tey jii, ndax ñoo waroon a def.
Mado kay dafa daw, mais Mado Waroon a daw de, tey dañ la préparé woon.
xaw ma fu mu nekk.
Xam naa daa am ci lu mu nekk, xam nga ñoom dañuy kutti kutti rek.
Dañ la préparé woon, mais na nga wax Astou Mbaye wooyam wi rëy na.
Waaw.
Mado Diaw.
Boo ko tegee ci loxoom rek.
Na nga wax Astou Mbaye wooyam wi rëy, woy nañ ko loo xam ne tey bu ko dégloo dina xam ni ah Delloo nañ boobu sa mboy mboy.
ay ndaanaan.
Mboy mboy la, maa la wax loolu. Astou Mbaye nga xam ne mooy doomu ndeyu Mado Diaw, nga xam ne moom laa doon toggandool fii. Tey ji mu nekk ci beneen liggéey, waaye woy nañu xaritam, bàkk nañu doomu ndeyam.
Ba bàkkaale ko ci biir.
Ba bàkkaale ko ci biir, déggal loolu. Loolu xam nga ne neex na. Donc mi ngi noonu, woy nañu tamit ki nga xam ne beneen woy bi ami Viviane bi ci album bi la nekk.
Viviane ci album bi la nekk, waaw.
Waaw.
Mu ngi ci album bi.
Kon bàkkaar nag def na liggéey bu rëy moom.
Def na liggéey bu rëy, macha Allah.
Bu am solo. Ba pare te après album
Album moderne moo ci topp, waaw.
Mais traditionnel bi dina dëgg réew.
Mais traditionnel bi nag laa bëgg gars yi focus si, nañ ko déglu ngir Yàlla.
Déjà am na bu ci ñaari vidéo moo ci génn.
Waaw, ñaari vidéo moo ci génn.
Voilà, Sénégal Ñun namatuñu ay laay mbuub, namatuñu yooyu yëpp.
muy Sénégal ak Viviane bi. Mu ngi noonu, ñun lu namm ñu ngi nii.
Déggee gisoo day woy sax ba ci yàgg ma ne Ami Collé mu ngi may yóbbu feneen.
Barke yonent bi.
Tubaar fa kàlla biram yéen a ngi may yóbbu feneen.
Ndeysaan.
Da ngeen man damaa bëgg di toogandoog ñu mën, ndax musique daf may dundal.
Daf lay dundal.
Sama xol bi day sedd, barke yonent bi. Boo toogee ku mën da nga koy yëg.
Yow da nga see yàgg.
Donc mu mel ni nag ñaari titre vidéo yëpp mi ngi YouTube. Dem leen ngeen mën koo télécharger, mën koo aimer, partager ko ba mu romb, ndax Ami Collé mii toog, xam ngeen ne mérité na lu ëpp ay millions de vues. Biram mii toog mérité na ko, ndax talent la, artiste la, am na wàll ci musique. Kon mboolem kuy seetaan vidéo bi na nga dem YouTube, nga dugg ci album Sénégal, Biram Dieng ak Ami Collé. Album bi mi ngi tudd Sénégal, mi ngi génn il y a une semaine, je crois.
Waaw, Génn na le 10 bi.
il y a une semaine. Dooleel leen ko. Dem leen ngeen dugg YouTube dooleel ko.
Vraiment.
Ba noppi itam am na beneen vidéo, mooy bi mu bàkk ki nga xam ne moom moo di Viviane Ndour.
Maa la wax loolu.
Jigéenu jàmbaar boobu nga xam ne moom la Ami Collé bàkk.
Waa jaa ngi noonu de.
Mu mel ne nag at fi mu toll nii Ami Collé mii dëgg neexul, musique bi ñëwaat na, affaire yi ñëwaat na.
Ami Collé dafa parewaat pour jël wàllam ci game bi. Comme ni ko gars yi waxee.
Ci game bi.
Yoon bi Viviane man ngay xool ba mu neex la nga film.
Nee na Ami Collé da koo neex.
Ah Dootoo mu ne la.
Nga romb artiste yëpp moom nga xool ma ba mu neex la man nga film ma.
Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati.
Wallaay toll la ko defee. Gis nga bi ñuy def conférence de presse, kenn mës a gis lu mel noonu. Dafa mel ni keroog le jour soirée bi.
Wallaay ndeysaan.
Dafa ñëw ànd ak ay gàngooram.
Xol bee rëy.
Conférence de presse boo xam da nga ñëw di may xaalis, di battre ci conférence de presse. Loolu kenn mësu ko gis.
Ndeysaan.
Soirée bi ñëw tamit mu defati mëninam rek. Viviane daal ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Yàlla lafal cat.
Ak doomam Papa Philippe.
Papa Philippe, bu yaru la, Zeyna Waaw, Adama.
ak Zeyna ak Adama Bey. Waaw, Adama Bey jëkkër doomam.
Bi, waaw,
Vraiment ñoom tamit def na ci ay gestes yu nice.
Ndeysaan.
Viviane bi mu mayee ba pare nee na ñoom tamit duñu bàyyi Viviane rek.
Maa la wax loolu.
Faaw ñu indi seen participation.
Waaw.
Kon nag gars yi mu ngi noonu.
Ma ne ko ñëppay Viviane bi ñu dem seetaani vidéo bi kii Papa Lay.
ñëppay ñëw, waaw.
Ñu xool ko ñëwaat.
Ñu xoolaat ko encore.
Viviane doo rawale àndul ak ku lay rawaleel ki nga yore yaa ko moom danga koy maye doo rawale.
Doo rawale àndul ak ku lay rawaleel li nga yore yaa ko moom danga koy maye doo rawale.
Yaayi Zeyna Philippe Ndour doo rawale li nga yore
Yaa ko moom, danga koy maye doorawale.
Doo cuune te xamoo cuune, li nga yore yaa ko moom, danga koy joxe doo rawale.
Ami Fall mooy sa yaay, Philippe mooy sa baay, bi yàkka jomba ñaaw, danga gore, kenn gënu la Vivi.
Gën jafe na, xam naa ne gën jafe na, yow mi nga dëkkal bon la gënul mu tey, gën jafe na.
Ñi ngi jooy Robert mi doomu yaayu Babacar la, Ami Fall lay seen yaay, dangeen a gore, kenn yabu leen. Fatma Njaay sa maam, Mareem Njaay sa maam, ci bi mënoo ñaaw ma way. Mu ni na Fall la bokkal ndey ak baay, Marème Fall la bokkal ndey ak baay. Shérifun bu shérifun, ñooñooy sa maam Viviane ne ku la ñaawal ñaaw.
Viviane, Viviane, Sénégal déglu leen ñu way Viviane. Papa Philippe sa baay, Mati Gueye yaayam, Fuwaat Sidi baayam, waaye Maxtar Gueye sa maam, ñi ñoo daan rëbb gaynde yee. Viviane garmi nga, sa xol bi rafet na.
Viviane, ñaanu waaju dafa sax ci sa yaram, doo cuune.
Ñaanu waaju dafa sax ci sa yaram, doo rawale.
Mari si di nga bokkal ndey ak baay Viviane.
Ñaanu waaju ku ko am looy xalaat, doo cuune.
Taalibe mam baay ñas ñas kuma Abdalaay.
Ñaanu waaju ku ko am looy ragal, woo naa la.
Mari si di yaay soppey Sëñ Babacar Sy ma ana soppey Viviane, bu ngeen yëngoo dina neex. Jigéenu Pape Seex, doomu ndeyu Kalara. Viviane li ñu bëgg ñu bëgg ko, fuñ ko def.
Fii ci biir xol yi, fii ngeen ko def seen biiri xol.
Viviane, foo leen ko def ci xol yi. Yaay Zeyna ak Philippe, fan lan la def ci xol bi.
Ci biir xol yi, fii ngeen ko def seen biiri xol.
Ci biir xol bi la ko ñëpp def moom Viviane, mooy Viviane u Sénégal. Àdduna bëgg ko, mu am constance ci musique boo xam ne ba mu tàmbalee ba léegi registre boo ko dugal mu dem. Mu nekk nit ku baax, ku yaatu, ku ubbil ñëpp. Kon lii mérité na ko. Waaye yow it Ami Collé, ngay ndaanaan boo xamante ne Sénégal la bëgg, soxla la ba noppi itam nga décider rendre hommage. Yii dafa neex, waxante yu baax. Mooy li may wax, célébrons-nous vivants, nañuy waxante yu baax di ko defante, ndax à la fin de la journée le Sénégal est un seul et indivisible, te ñun ñëpp benn lañu. Donc ñiy wër milieu art bi yëpp, na xol yi gën a rafet, ñu gën a yaatal action yu mel nii, dañ ko ci soxla, ndax lu jóge ci xol ci xol lay dal. Te Ami Collé, li mooy Viviane, bàkk na ko, ah neex na de biram.
Mais Kebs, xam nga nit amul lu dul nawleem.
Dëgg la.
Te am na lu waykat bi wax, nee na ku xeeb sa nawle gis ku la gën fuuf te fonk ay nawleem.
Ndeye Mari Ndiaye Gawlo moo ko wax, yal na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu.
Léegi nag nawle moom mooy doomu aadama.
Dëgg la.
Doomu aadama la Yàlla teral. Li ngay gis fii yëpp doomu aadama la ko Yàlla teralee. Fas yeeg, xar yeeg, bëy yeeg, avion yeeg, li ngay gis lépp muy ja mu war la jaaxal, bu mu la jaaxal.
être vivant
Lépp doomu aadama la ko Yàlla teralee. Boo nekkee ci li nga war a nekk rek, Yàlla mën na la ko jox.
Dëgg la.
Donc loolu war a tax ñun dañu war a yéenante jàmm.
Dëgg la.
Bu ñu yéenante jàmm rek mooy àdduna bi dafay neex.
Dëgg la.
Du ma ni Sénégal rek, mais àdduna bi dafay neex.
Te li Yàlla dogal jaam bëgg jaam mënu ci lenn.
Yàlla mënu si dara, ku nangul Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex.
Garab ngay doon penc la du ko xam.
waaye Waaye ku bañ li Yàlla dogal di nga sonn, jaxle, kenn du ko faj, sa dara du leer. Bu boobaa Yàlla ngay bëral. Boo fekkee Yàlla samp Samp keps ci am nga ne Yàlla warul samp keps, dama koy simpi.
Ne lii la.
Yow Yàlla ngay bëreel, bëreel la Kebs Thiam.
Bëreeloog moom, waaw. Moom ngay bëreel.
Yàlla ngay bëreel, mais bëreel la Kebs Thiam.
Yàlla nag wóorul.
Te Yàlla nag du seetaan jaamam.
Dëgg la.
Yàlla du seetaan jaamam.
Déedéet.
Yàlla man na lool, mais am na ñoo xam ne Yàlla du leen seetaan.
Déedéet.
Yàlla moo ne tegal, tegal, tegal loxoom boppam.
Dëgg la.
Donc ñun.
Mu nekk lu am solo. Yow nag fi mu ne nii yaa ngi waaj ndax le 4 bi moom. Dëkk bee nga koy pare ndax Youssou Madjiguène at ba at nit ñi dañ koy xaar. Man Amérique laa jóge, démb laa ñëw. Waaye foofa ma jëm, ñoom Atlanta, ñoom Maam Soxna Lo, ñoom
Takku nañ ba
Lu xeere lay doon, lu xeere.
Takku nañ ba dëgër. Xoolal.
Mais Ah?
Ami Collé. Diaspora bi ñooy gën a waaj sax le 4 bi que waa Sénégal.
Loolu lu xeere lay doon.
Lu wow koŋ, lu dëgër këcc.
Man de bis boobu sax su ma sañoon. Comme Ami Collé gars yi gëj nañ ko gis.
Moo day yéeg.
Mu woo Ami Collé rek. Boole ko ci bis bi.
Maa la ko wax.
Bu ko neexee sax mu defal ko première partie.
Wallaay.
Ami Collé
Collé day bokk ci première partie, loolu dafa mën a Ami Collé fi mu ne moo Fin décembre Ami Collé tey buzz bi ci Mënta ñàkk.
Père, maa ngi la koy ñaan. Youssou Madjiguène. Ah, mu ngi noonu de, moo ko téye de. Waaw.
Donc le grand bal àdduna nga koy pare, mu nekk événement bu majeur boo xam ne nee naa la démb laa jóge Amérique ñëw ci tubaarkàlla.
Macha Allah.
Fa ma nekk ñëpp a ngi préparé.
Ñëpp a ngi pare.
Ñi ci bëri laa àndandool sax ñu ñëw te baal bi rek a leen indi. Leneen indiw leen fi lu dul baal bi.
Youssou daal nan ko ñaanal gudd fan ak wér.
Esplanade du Grand Théâtre le 4 janvier.
Mar Ngoné Yacine Mar.
2025 incha Allah.
Nan ko ñaanal mu wér te am jàmm.
Dëgg la.
Boo amee jàmm mooy jàmmi Sénégal de.
Maa la wax loolu.
Youssou Ndour tey su ma sañoon aéroport ba ñu def fee, moom lañ koy tuddee.
Wallaay, mérité na ko nag.
Barke mérité na lu raw loolu. Youssou Ndour li mu def ci Sénégal, maanaam ñi nekk fii te mosuloo tukki sax xamuñu ko.
Wallaay.
Mais il faut que nga génn bitim réew nga xam kan mooy Youssou Ndour.
Dëgg la.
Billaay wallaay.
Non, lu leer Dëgg la.
te loolu te loolu du tey. Man mii xale nga xam ni man maa mujjee ñëw ci moom, li ma jot a dund ak moom rek, ànd ak moom wër àdduna bi, wallaay dama ni kii lépp lu mu am ci lu baax rek mérité na sax lu ko raw.
Dëgg la. Ah, mais boo demee toog Wallaay, boo demee bitim réew toog fa ñu naan la ay 1983 la doon tëgg ay Madison Square Garden, ay Times Square.
Te lu mu amee Sénégal moo ko gënal.
83 booba ñun ñaata at la ñu am?
Ah, mu ngi noonu.
Muy dem foofu ak Immigré yi doon wax ni ñoo ko njëkk a yóbbu France, bu ñu la waxee at yi ñu ko yóbbu.
Loolu jaaxal.
Kon wër na àdduna bi, waaye Sénégal gii tamit def na fi loo xamante ne kenn dootu ko fàtte.
Loolu jaaxal ñëpp. Dëgg la.
Te bu wootee ñëppay préparé, bu wootee dëkk bi day yëngu, parce que nag dëkk bi day yëngu la kat date bi ñi nga xam ne ren la déwén nañ koy préparé.
Lu wow kooku kay jeexal
Ami Collé nee na lu xeere.
Day xeere, waaw.
Xeere.
Youssou bu wootee du yomb.
Ami Collé nga ca kaw première partie ya foog nga nekk ca loolu mënut a ñàkk.
Bu wootee du yomb.
Dëgg la. Xam naa léegi da ngay am loo nga xam ne da ngeen di ko maye rek ñu daal di tàggatoo, ngeen seet lu neex rek. Biramo Dieng Sall woy naa la, man moom laay tëjee.
Waaw, boobu moom lañ
ndax loolu dafa marqué. Woy boobu nga xool sa rakk rek woy ko, loolu yombul. Te loolu yàgg na ci ginnaaw, waaye Ami Collé woy boobu ba léegi nit ñi dañ koy jël di ko teg seen diggante ak seen frères yi ak seen sœurs yi. Mu mel ne woy bu diglewul yeetewul doonutu ay woy, ay naxaate la. Te yow li ngay woy da nga koy def tem te dafa am solo, ndax nag diggante mag ak rakk, diggante frère ak sœur, diggante mbokk, lu ko raffermir mbokk alalu Yàlla la. Te yaag sa rakk ji, yàlla na Yàlla gën leen a jubale.
Amin, looloo ma dàqal lépp lu ma nit di ñaan.
Ndeysaan.
Ñu juboo, Yàlla defal ñu jàmm, may ñu gudd fan ak wér.
Dëgg la.
Moo ko doole lépp, li ci des yépp ci kanam Yàlla dina indi lépp. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan, May ñu wér.
Amiin, amiin. Dëgg la.
Ku am wér, gudd fan,
Dëgg la. Lépp di nga ko am. Dëgg la.
Macha Allah.
En tout cas daal ñun kontaanoon nañ dalal leen ci plateau bi, waaye li ñu bëgg mooy ngeen xam ni rek génne nañu album bu bees tàq boo xamante ne Bakkan Seck moo ko produire. Mu nekk album boo xam ne mi ngi tudd Sénégal. Dem leen ci plateforme bi, dem leen YouTube ngeen mën koo xool. Am na ñaari titres yoo xam ne génn na ci vidéo, mooy bi ñu bàkk la diva, la reine du Jolof band, muy Viviane, waaye itam Sénégal boo xamante ne bii ñaar ñi buñ ci yuuxoo sa xol bi day sedd. Donc dem leen xool ko, ngeen dooleel Ami Collé Dieng, ndax xam nga li tax ñu war koo dooleel?
Waaw.
Jigéen la, ndaanaan la, te dafa am wàll ci way yi.
Ci way yi.
Te dañoo bëgg nii mu nekkee ni mu continuer gën a dem ca kaw ca kanam ci lu baax.
Loolu yàgg nga ko wax.
Moom mooy cëram, dafa am cër ci musique. Te cër bi dootu du dañ.
Waaw.
Il faut que mu continuer. Donc nañ ko jàppale, dem YouTube, def li nga xam ne moom moo di rek ñaari titres yi ñu génne, bi mu woy Viviane Ndour ak bi nga xamante ne moom la ñu woy Sénégal.
Sénégal.
Biram, foog naa ne dañuy maye dara rek ñu tàggatoo waale ko dem, ndax lii lu
Ma ni booy tànn, tànnal ki la neex, tànnale ma yaay, bo yóbbu yóbbul ki la neex yóbbaale ma.
Boy tànn, tànnal ki la neex, tànnaale ma yaay, ba yóbbu yóbbul ki la neex yóbbaale ma.
Fajan mi ci ngoor gi loo may tànqam loo.
Fajan naa see.
Te nga maa wuyoo bo yóbbu yóbbul ki la neex yóbbaale ma.
Ami boy tànn, tànnal ki la neex.
Ni ñëwal.
Tànnaale ma yaay, ba yóbbu yóbbul ki la neex yóbbaale ma. Bay waale, bay waale, ni bay waale, bay waale.
Fajan mi ci ngoor gi loo may tànqam loo.
Waaw.
Te nga maa wuyoo bo yóbbu yóbbul.
Ki la neex a yóbbaale ma.
Tabara Jaañ Demba maa far ba Yaasin Jaañ ganjol ganjol be fa jañ naa si.
Ndeysaan.
Li la Yàlla may yaa ngi koy bokk ak jaam ñi ci bakku damu woo Fatou Jaañ yaa yewen gore.
Ndeysaan.
Mbokkum ndeyum laa soo fi njaay mi ni joy ta noppee gu ñooy. Mbokkum ndeyum Seex Yaasinooy Dukure.
Mani booy tànn,
tànnal ki la neex. Tànnale ma yaay ba yóbbu yóbbulu ki la neex.
Yóbbaale ma.
Yóbbaale ma. Keb si Caam.
Lii neex na, lii neen la xeere na. Wow na koŋ. En tout cas samedi bu jot nii lañ leen di defal ci kàttanu Yàlla, buñ ko talee te fekke ko, indi leen ay artistes yoo xam ne dinañ leen bégal fi ngeen toog, ndax nag fi ñu toll ni dañoo jëm ci njeexitalu at, Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Te xol dañ koy neexal, cultiver la joie de vivre. Lu problème bëri bëri, lu coono bëri bëri rek, bégal te xam ne ay étape la. Yàlla sunu borom liñ naan ak njàqare gu nekk rek ak yokkute moo ciy tegu. Waaw, kon na nit ñi gën a gëm lu mu métti métti rek, ndax man damay nekk ci diaspora bi, damay gis xale yi ñuy daj ak nit ñi yi nga xam ne moom la ñu nekkee. Ma leen di wax ne du courage, ndax àdduna fi leeg jeexul, yoon jeexul, waaxu sil du jeex. Te àdduna amul solo, lu mu métti métti rek da ngay gëm rek te xam ne bés dina ñëw suñu borom defal lépp, neexal ko, ndax buy yàgg di neex di neex di neex te gisoo sax ndog-ndog wóorut. Bu boobaa sax lii ñëw day métti. Kon nag Yàlla sunu borom jaam rek lay teg Yàlla nañu Yàlla may jàmm.
nattu. Wallaay dëgg la.
May ñu salaam, ndax Sénégal réew mu neex la, c'est une terre bénie.
Dafa neex.
Boo xam ne xàmmewoo jullit, xàmmewoo chrétien, xàmmewoo leneen.
Ñëpp benn.
Donc mu nekk réew moo xam ne voilà, ñun ñëpp benn lañu. Kon en tout cas kontaanoon naa ci yéen, Biram Dieng, xale bu yaru bi mën li muy def loolu, tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay.
Amiin.
Waaye Ami Collé Dieng, Yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëg ko.
Amiin waay.
Ci daraja yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu bokk lépp. Amiin.
Nga toog fi di ñu bégal.
Wallaay, amiin.
Tubaar fakàlla, macha Allah, te noonu lay demee sax. Le 4 nag moom Ami Collé mooy tijji.
Ah.
Lu xeere.
Lu xeere, waaw.
Lu wow koŋ lay doon.
Da ko gars yi pare de, du yomb de.
Lu xeere. Léegi nag Papa Laye, bu fekkee dañoo jeexal rek, suñuy tëj, ñu tëjee li nga xam ne moom moo di Birame Dieng Sall, muy raffermir lien yi nga xam ne tubaar fakàlla macha Allah moo am ci diggante ñaar ñi, te Yàlla na Yàlla gën a yàggal taxawaay, ndax Ami Collé bi ma ko waxee léegi daf ne tonet ne looloo ma gën a neex. Ah, amul vidéo bi, kon way leen ko. tëjee ko.
Mais Kebs, Ñu ngi gërëm sunu mbokk yi. Ñi nga xam ne tey ñoo ñu jàppale ba nu agsi fii.
Dëgg la.
Nit amul lu dul ay mbokkam.
Wallaay.
Sama waa kër yaay.
Mbokk alalu Yàlla la.
Sama waa kër baay. Bàyyiwunu kenn.
Waa Ñengeen.
Waa Ñengeen.
Wallaay.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañoo sant Gise. Ñi sant Seck. Ñi sant Fall.
Sama Sama tante Awa Gisee ngi toog di seetaan.
Ñooñu ñoonu jur. Ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Borom seex yaa ngoog, macha Allah.
Parce que sunu mbokk yi dañu jàppale lool.
Dëgg la.
Gërëm fi nga xam ne fa lañ jóge muy Yëmbal.
Yëmbal.
Yëmbal dem naa fa plus de 20 ans.
Waaw waaw.
Loxo moom bu yàggee ci pax rek jàmm la fa fekk.
Maa la wax loolu.
Maa nga Yëmbal rek toog jàpp sama ñàmbur.
Tubaarkàlla.
Ñu bëgg ma lool, ma bëgg leen.
Dëgg deex la.
Di ñaan Yàlla jàmm, di ñaanal Babacar Ndaw mi nga xam ne moom mooy monsieur le maire.
Maire Yëmbal, waaw waaw.
Waaw, maire Yëmbal Nord.
Ndeysaan.
Moom tamit ku bëgg Ami Collé la.
Ndeysaan.
Di ko jàppale lool.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, Séeri Collé Sow.
Wallaay.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Babacar Ndaw, ñu ngi lay ziar. Di ziaral tamit Bara Gaye.
Dëgg la.
Maa ngi seet sama mbëggeel.
Ndeysaan.
Fu ma tollu di ko seet. Maa ngi seet sama mbëggeel. Fu ma tollu di ko seet. Biramo Jeng Sa bëgg naa la. Biramo Jeng Sa bëgg naa. Waaw waaw. Waaw. Waaw waaw. Waaw. Asana la. Waaw, asana la wigi njaay Biram Jeng Sala woy ndey. Màgget gi sey sa yaay.
Ndeysaan, Ami, sama yaram a ngi daw.
Ndeysaan.
Nañ ko dakk no garawul. Waaw, mais ñu ngi gërëm Cheikh, sunu rakk la ñu àndal nag. Cheikh Mbaye, sunu rakk, jërëjëf. Kontaan ci yow. Ndax waaw.
Biram toj nga fi.
Jërëjëf gars yi, kontaan nañu.
Tuubaa Mbàkke, Biram yaa dégg.
Mais lii la.
Dama laa bëgg.
Yàlla jàmm yàgg.
I love you, barke yonent bi.
Jaajëf. Merci.
Tous les samedis incha Allah ci kàttanu Yàlla. Maa ngi gërëm nag fa ma jógee muy maam Soxna Lo.
Borom Atlanta jooja, sama waaji, sama waaji, ndama ngi ci, gàccee ngi ci, waaye yàlla na doon ndam rek. Ah, yow mi nga xam ne bu ma ñëwee Amérique nga bàyyi li ngay def yëpp, jël sa oto ànd ak man di wër, bàyyi sa liggéey, yàlla na la ko Yàlla fay. Maam soxna loo ba noppi nag, loolu doyatu la, nga àndandoog man ñu bokk vol, nga ñëw ne da ngay fekk si grand bal bi. Yaayu Bousso Baali, yaayu Jalika, ah, ak ñoom maam Sugu, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne nag dal leen ak jàmm, ndax nag le 4 incha Allah tubaarkàlla du Youssou Ndour et le grand bal.
yomb.
Donc loolu du lu yomb.
Daje bi foofu la.
Voilà, Ami Collé, Biram Dieng, ñoom la ñu amoon tey ci plateau bi. Yéen moom fii seen kër la.
Merci beaucoup. Jërëjëf Sénégal.
Saa bu ngeen bëggee ñëw rek, ñëw leen ne ma tey suba dañuy ñëw.
Mais looloy dëgg.
Dëgg neexul. Bu ko defee ngeen ñëw parce que Ami Collé mi maa bëggatul toog te du ma ko gis.
Du ñu hésité sax. Wallaay. Jeex na.
Loolu moom du ma ko nangu.
Maa la wax loolu.
Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup d'avoir suivi.
Jërëjëf.
Maa ngi remercier toute l'équipe yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, Papa Laay, ñoom Karim, Zege ak kan. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax ci liggéey bu am solo. Ñun ngeen di gis ñu toog, mais ñoom ñooy def liggéey bi le plus gros, ak mboolem ki nga xam ne yaa ngi ñu doon seetaana. Bokk na ci nag Oumy Ndiaye London, moom nga xam ne du ñu ratee, ñëpp la bëgg, ak ki nga xam ne rek mooy yaayu Cheikh yi. Ñoom ñëpp rek ñi ngi leen di gërëm ci tànn ak ànd bi ngeen ñu àndoon, di leen remercier ba samedi prochain incha Allah wala lundi, bu ko defee ñu mën leen a bëggal. En tout cas kontaan nañ, Ami Collé Dieng, Birame Dieng ak Pape Bilal ñi fi jaaroon ñëpp, ak ki nga xam ne moom moo di Assane.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Jaajëf. Kontaan nañ ci ñëpp. Assane Diop, waaw.
Kontaan nañu Assane. Jërëjëf.
Sama doomu ndey.
Sa doomu ndey la, waaw kay, jërëjëf.